Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp ak ñiy déglu waxtaan wi ak fu ñu mën di nekk, di ñaan Yàlla rek mu defal nu ak jàppandal ba nu wax fi lu jub te am njariñ, defal nu jàppandal itam ba lu am njariñ ci wax ji nu man koo jariñoo. Sëriñ Cheikh.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna ci nuyu bu am solo bi. Kon dañuy sóobu ci laaj yi, ñu tàmbalee ci mbokk mi di laaj ne ndax dagan na ci ab jullit bu gisee mbokkam muñ nar a nax wala ñu nar koo tiriyan wala boog ñu nar a jëflanteeg mu daal ci anam goo xam ne ni jaarul yoon, wala ñu nar koo taf mbaa ñu nar a jël alalam, mu ne ndax dagan na mu wax jullit bi nekk am na ku lay nax wala am na ku lay jéem a sàcc, wala day noppi rek ne cell bàyyi ko ki def def lu muy def?
Aha, ku yëg ku ñuy fexeel, ku yëg ku ñuy fexeel mu wax ak moom ba pexe ma bañ a sotti, loolu lu jaadu la, du rek lu ñu sañ waaye lu war la, ndax day dugg ci buntu laabiire jullit, te loolu àq la ju jullit ñi ameelente. Jullit bu ne ameel na moroom ci àq jooju, àq di ko laabiire. Di ko laabiire mooy bu gisee lu nara dal ci moom cib safaan, mu fexe ba moytuloo ko ko. Bu gisee muy bañ a def lu mu war a def ci lu baax, mu fexe ba mu def ko. Bu gisee muy def lu mu warta def, mu fexe ba mu bàyyi ko. Loolu mooy laabiire. Laabiire googu nag àq la ju jullit bu ne ameel moroom ci. Am na baat bi ñuy firee laabiire te dëgg-dëgg ci arab muy firi sellal, sellal, sellal yéene, muy nasiha. Yonente bi dafa wax ne ad-diinu nasiha. Ñu ne ko kuñ koy ameel, mu tudd Yàlla, tudd alquran, tudd yonente bi, tudd njiiti jullit ñi, teg ci nag jullit ñépp, jullit ñépp. Kon mooy jullit ñépp lañ ameel nasiha. Te wolof dana koy firee labiré. Labiré ca lay dugg, ndax mooy rek nga sellal sa jëflanteeg moom, sellal sa yéene ci moom. Kon ku yëg ku ñuy fexeel, mu xamal ko ka ñuy fexeel ba man caa mucc, loolu lu jaadu la. Mooy yëg ni am na kuy jéem a nax nit, wala muy jéem a jël alalam, wala sax ku jubadi rek, koo xam ne xam nga ne dafa jubadi, nga gis koo xam ne xamu ko, xamut ak jubadeem, mu nar a dugganteeg moom, am nga waru garu laabiire ko ba muy dugganteeg moom mu teey bala mu ko nax ci jubadeem googee. Kon loolu du rek sañ-sañ, waaye sax waru gar la, ndax laabiire jullit la. Ka ngay wax ca moom la ne ca moom te du lu baax, ngir aar keneen, du dugg ci jëw, du dugg ci jëw. Xamal ko ne diw tappalekat la, diw naxaatekat la, diw dalay jéem a nax, dalay jéem a, dalay fexeel, dalay yooyu yépp yaa ngi wax ci nit ki. Lool bu ko déggoon du ko neex te teewu fi, waaye du tax mu tudd jëw. Li tax du ko tudd mooy danga koy def ngir aar keneen, te aar sa mbokkum jullit nag waru gar la. Kii defi tappale nag ñu yàq ay tappale moom, loola du lu aay, day lu jaadu.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna. Kii day laaj ne ndax ku am dëkkandoo boo xam ne ni ab yéefar la mu faatu, wala mu am xarit boo xam ne yéefar la mu faatu, ndax bu ñu koy gunge mën na caa bokk?
Aha, mooy ànd ca rob ba. Ànd ca rob ba, jullit mën naa ànd ci robub ku dul jullit, mën na caa ànd, waaye lam cay bàyyi xel rek mooy moom du ko ñaanal, du ko ñaanal.
Ku dul jullit bu xasee faatu, jullit sañu koo ñaanalati. Ku dul jullit bu xasee faatu, jullit sañu koo ñaanalati. Bi muy dund mën na koo ñaanal, waaye bu xasee faatu du ko sañ a ñaanalati. Ànd ca rob ba nag mën na ko. Loolu digganteem la ak ñi fi des, ay bokkam yi fi des, te xëy dañu seq maslaa, seq ay demlente. Loolu mu ànd ca rob ba digganteem ak ñoom la, ci maslaam ak ñi fi des la, waaye du ca ànd ngir ñaanal ko. Bu doon ab jullit bu ñuy denc moom, ànd ca rob ba lay tax nga di ko def dëgg-dëgg mooy ñaanal ko. Waaye bu dul jullit nag, mën nga caa ànd ngir maslaa moo seq ak ñi fi bàyyi, waaye nag bul bokk ci ñaan ga, bu ko ñaanal, bu ko ñaanal. Bu dee seen béréb ba ñuy jaamoo Yàlla lañ koy yóbbu itam, foofa sax mën nga faa teew, mën nga faa teew, waaye ñaan daal bu ko def moom. Jullit moom du ñaanal ku dul jullit bu xasee ba faatu, waaye nag mën naa ànd ci robam ngir digganteem ak ñi fi bàyyi. Sëñ Cheikh.
Jazakumullahu xayran. Sëriñ Cheikhouna, kii day laaj ne ndax nit koo xam ni dafa faatu, mën nañoo jël ab cër ci moom jox ko keneen koo xam ne nii mi ngi dund te aajowoo ko lool, nga xam ne buñ ko ko joxoon mën naa lor.
Aha, nit kuy faatu, nit kuy faatu mooy xam nañ ne moom day faatu, du munta del seeti. Am na ci ay cëram yooyu mën nañ koo jël defal ko keneen ku ko aajowoo, koo xam ne buñ ko ko defalee mën na koo xettali moom, mën na koo xettali moom ba mu dund. Te kee nag moom mi ngi ci yoonu faatu, xam nañ ne day faatu, mi ngi faatu. Loolu lu ñu sañ la, lu baax la sax, lu baax la, lu baax la. Am na réew yooyu nit ñi ñoo koy defal waxal seen bopp, ñoom ñooy dem wane ne man kat bu ma demoon bay faatu maye naa sama cër bu mën a jariñ nit ku ko aajowoo rek ñu defal ko ko. Waaye bu ko waxul boppam dee su ko sañ, bu ko waxul boppam dee su ko sañ a jëfandikoo. Moo tax ñu koy waxal seen bopp. Nit da koy waxal boppam, mu doon ndénkaan loo xam da koy bind, xam la ne saa bu demee bay faatu maye na cëram bu nar a mën a jariñ keneen, mën a xettali keneen, maye na ñu defal ko keneen. Loolu kon lu ñu sañ la, lu baax la sax, ndax xettali doomu aadama la. Te ki koy xettali moom munta jariñooti lam koy xettalee, muy cër boobu moom mënu koo jariñati moom, ndax ma ngay faatu moom, te mën a jariñ keneen. Kon ñu dindi ko ci moom defal ko keneen, kookee dara nekku ci, lu baax sax la, ndax xettali doomu aadama da caa nekk. Boobaa itam nag deesu ca xool jullit ak ñàkk jullit. Cër bi mën naa jóge ci jullit dem ci ku dul jullit, mën naa jóge ci ku dul jullit dem ci jullit. Duñ ci xool ki muy jóge ak kam yi dem lu mu doon, ban pas-pas la amee, deesu ko xool. Waaye doomu aadama la rek, doomu aadama rek dañ ko war a xettali, doomu aadama itam daa war a xettilee.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna. Kii de laaj ne ndax koo xam ne nii dafa jëm ci jumaa ja te àggagut, fekk imaam baa ngi xutba waaye àggagul ci jumaa ja, mu ne ndax ci jamono jooju xaraamal nañ ci moom mu wax wala déet, te fekk àggagul ci jumaa ja? Waaye mi ngi dégg ni imaam bi tàmbali xutba.
Foofu dañ naan imaam moom boo ko dee dégg ak foo mën di nekk te tey julli si rek, tey julli si, boo dee julli si rek te koy dégg muy xutba moom waroo waxati. Bu fekkee nga teew ci jumaa ji waroo waxati, bu fekkee nga ne ci yoon wi te ak seegut itam te yaa ngi dégg muy xutba waroo waxati. Boo ko déggut sax, dañ naan boo ko déggut sax, bu xasee tàmbali xutba rek te yow nga bokk ci julli gi waroo waxati li fekk noppiwul. Sàkkantuwaa nga koy dégg. Boo ko déggutoon sax yaa ngi ci biir jumaa ji te déggoo ko, wala yaa ngi ci yoon wi te déggoo ko, waaye xam nga ne mi nga xutba sax, waroo wax, danga war ne cell ba mu xutba ba noppi. Bu dee yaa ngi koy déglu moom nga di ko teewlu, bu dee déggoo ko itam nga noppi ngir warmaal ilimaan, xutbab ilimaan. Kon bu xasee tàmbalee xutba rek Képp ku bokk ci julli gi moom warta wax, warta wax. Moo xam mi ngi dégg xutba bi, moo xam dégg ko, moo xam agsi na ci jumaa ji, moo xam agseegu ci jumaa ji. Loolu sëñ Cheikh daal mënees na ko wax ci laaj boobu.
Jërëjëf, kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kii moom dafa laaj ne jullik suba koo xam ne ni rakka bu njëkk bi daf koo raw, ndax kon bu dee fay dana aajowaat muy xunuut wala déet?
Waaw, xunuut ci rakkab ñaareel bi la nekk. Kon bu ko rakka bu njëkk bi rawee, xunuut bi du ko raw, rawu ko ndax fekkee na ko ànd kook ilimaan ji. Bu ko fekkee ànd kook ilimaan ji, kon mooy def na ko. Bu ilimaan sëlmalee la muy àggale loola rakk bu njëkk ba la, te rakk bu njëkk ba amul xunuut. Kon mooy foofu def na xunuut bi ndax fekkee na ko ànd kook ilimaan. Bu ilimaan noppee nag buy àggale la muy àggale dañ koy jàppee rakk bu njëkk ba, te rakk bu njëkk amul xunuut. Kon mooy foofu duñ laaj ndax dana ko def, ndax dana ko def ndax fekke na ko ànd kook ilimaan. Ci rakkab ñaareel la ñuy xunóote te moom la fekke defandoo kook ilimaan ji, kon def na ko ba noppi. Bu ilimaan noppee muy àggale la muy àggale rakk bu njëkk ba lay doon, te rakk bu njëkk xunuut du ci am. Kon foog naa bu dee loolu la jublu ci laaj bi, manees naa jàppe loolu muy tontu li itam.
Jazakumullahu xayran. Sëriñ Cheikhouna, kii day laaj lan mooy maandu ci lislaam ak yan charte la am yoo xam da cee war a daje.
Maandu dafa am maanaa yu wuute. Bu dee maandu rek moom nga xam ne maandu gu yaatu gi ñuy wax naan nit daa war a maandu, lu mel noonu buñ ko waxee moom mooy rek ñi ngay seqal ku ne nga koy jox àqam, ku ne nga koy jox àqam, loolu mooy maandu. Bu dee kuy àtte ñu naan daa war a maandu, ak maandoom mooy li muy àtte mu bañ caa jeng, mu bañ caa jeng. Waaye maandu nag dañ koy wax ci yenn béréb, lu mel ne seere, kuy seere ñu naan seere daa war a maandu. Maandu foofu firiwut maandu gee ñu doon wax. Wala ñu naan kuy nettali bala ñoo jël la muy nettali daa war a doon ku maandu. Maandu googu itam bokkut ak maandu gi ñu doon wax. Maandu yooye moom ay melo la yu ñuy tudd, yooyu day ne ci nit ki ñu ne kon ku maandu la. Lu mel ne bu dee seere, maandu ci seere manees naa wax sax ci lu mën di doon rek, am na moom sart yooyu dana ca am. Maandu ci lu mën di doon ci lu mel ne seere, lu mel ne nettali, maandu ca am na yooyu mënu caa ñàkk. La ca njëkk mooy na doon muskàllaf, muskàllaf na doon muskàllaf. Muskàllaf mooy ku mat, mooy ku nekkul xale te ànd ak xelam, ku nekkul xale te ànd ak xelam, mooy ku mat te ànd ak xelam, muskàllaf. Ñaareel ba na doon ku jub, ku jub, ku jub mooy ku dul moy wala ku dul woyofal moy, ku dul woyofal ak moy. Kuy woyofal ak moy mooy kuy moy te du ko nëbbu, kooku day woyofal ak moy. Wala kuy sax ci moy, kooku itam dafa woyofal moy. Kon ku mel noonu dee su ko jàppee ku maandu. Ki woyofal ak moy dee su ko jàppee ku maandu. Ki nekkul muskàllaf itam dee su ko jàppee ku maandu ci wàllu nettali ak wàllu seere. Bu ko defee nag ci seere moom am na seere yooyu dafa wuute, yooyu dañ cay yokk yeneen sart, waaye ñaar yi daal ñooy cosaan ñoom ci bu ñu waxee maandu ci seere wala ci nettali. Muy kuy nettali daa war a doon ku maandu, ñu door a nangu la muy nettali. Maandu ga nag mooy na nekk muskàllaf, na doon ku jub, mooy bu mu doon ku woyofal, kuy woyofal ak moy. Na doon it ku sàmm, ku sàmm.
Sàmm liñ ci jublu foofu mooy loo xam ne sax doonut luñ tere, doonut lu lislaam tere, waaye nag mbooloo mi nga nekk rafetlu wuñ ko ci ku mel ne yow, rafetlu wuñ ko ci ku mel ne yow. Yu mel noone nga doon ku koy moytu, yu mel noone nga doon ku koy moytu. Ki nga xam ne du moytu yu mel noona duñ ko jàppe ku maandu, duñ ko jàppe ku maandu. Li tax yooyu yëpp, li tax ki jubut duñ ko jàppe ku maandu mooy ki jubut mooy dafa woyofal ak mooy Yàlla. Te fu ñuy soxlaa maandu mooy dañ faa soxla dëgg, dëgg lañ fa soxla. Kiy wax dëgg nag ku woyofalut, ku woyofal mooy Yàlla mën naa woyofal wax lu amut. Kuy woyofal mooy Yàlla mën naa woyofal wax lu amut. Ki woyofal mooy Yàlla mën naa ñëw seere lu dul dëgg, ndax da koy woyofal ba tey, ndax ci biir mooy Yàlla yi la bokk rek. Ginnaaw xas na ko woyofal, mën naa woyofal lu ne ci biir mooy Yàlla yi. Ginnaaw xam nañ ci moom mu woyofal mooy Yàlla, kon mën naa tax mu seere lu dul dëgg, mën naa tax mu nettali lu dul dëgg, ndax woyofal gu mu woyofal mooy Yàlla, te loolu mooy Yàlla rek la. Li àggul ci mooy Yàlla sax, waaye nag doon loo xam ne mbooloo mi maase na ñàkk ko rafetlu ci nit, ci kuréel sàngam, ka bokk ca kuréel boobee bu faalewut loole it, ñàkk faale googee dañuy wax ne mën na ko yóbbee itam ñàkk faale mooy Yàlla ba tey. Dug ma Yàlla dëgg la, waaye li ko ko yóbbee mën na ko yóbbewaat leneen itam, ndax loolu tam woyofut. Nekk ci mbooloo, mbooloo mépp maase ne kuréel sàngam daal rafetlu woon ci ñoom nàngam, kon ku ñemee xëtt loola mën nañoo ñaaw njort nit ne ñeme naa def luñ ko Yàlla tere. Loolaay tax ba ki ñemee xëtt loolu dañ naan duñ ko wóolu, duñ ko jàppe ku maandu. Kon yooyu sàrt la yoo xam ne mënut a ñàkk ci maandu. Bu dee ki nekkul muskàllaf moom, ku àndut ak xelam xam nañ ne moom amut àtte, ku àndut ak xelam. Xale itam amul àtte, ndax xelam matagul, moom itam xelam matagul ba tax moom it di tënku ci dëgg, naan ci dëgg rek lay tënku, loolu xale mën na caa bañ a àgg. Te sax du doon ku dëng, waaye xelum xale moo cay toll. Moo tax duñ mën a sukkandiku ci ay nettaleem, duñ mën a sukkandiku ci seereem. Kon maandu ci nettaleeg seere, mënees naa wax ne nit ki nekk muskàllaf te doon ku jub mooy ku dul woyofal ak moy, doon itam ku sàmm mooy ku dul woyofal moom itam li nga xam ne daal mbooloo mi tëral nañ ko di ko bañ ci ku mel ne moom, di ko bañ ci ku mel ne moom. Sëñ Cheikh, foog naan loolu mënees na ko jàpp ci maandu. Bokkut ak maandu gu yaatu gi ñu waxoon nag, nga xam ne li muy firi moom rek mooy nit ki ñami seqal ku ci ne mu koy jox lay àqam, ku ci ne mu koy jox lay àqam. Bu dee ci wàllu nettali nag ak ci wàllu seere moom daa am ay tërali niñ tëral, kum ne ci moom ñu ne maandu na, kum nekkul ci moom ñu ne maanduwul. Sëñ Cheikh.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna ci leeral yu am solo yi. Kii tamit meneen mbokk la muy laaj ne li ñuy wax alqiraad la bëgg a xam ci lislaam mooy lan, ak ndax bu fekkoon ne nit dafa jox beneen waay benn bagage wala ay marchandise mu ci commerce, ne ko bénéfice bi danga ci am xaaj bi wala daal nangam nga ci am ci bénéfice bi, mu ne ndax loolu day dugg ci qiraad wala du ci dugg?
Ah, xiraad ci baatu arab bi danañ ko tudde itam mudaaraba. Mudaaraba, ñaari baat yooyu ñoo bokk lu ñuy firi, xiraat ak mudaaraba. Li muy firi rek mooy am ku am xaalis, ku am xaalis jox ko keneen ne ko na ci liggéey, na liggéey ci xaalis bi, bu ci liggéeyee bénéfice bu ca am mu am ci, moom mi liggéey mu am ci ab cër boo xam ne dañ ciy dëppoo. Mu ne ko bénéfice bu ci am nga am genn wàll gi, wala bénéfice bu ci am ñu xaaj ko ñetti xaaj, nga moom benn xaaj bi, man boroom xaalis bi moom li ci des. Ñu dëppoo daal ci na muy toll, waaye nag ca bénéfice bi it lay doon. Bénéfice bu amee mu am ca Loo xam ne dañ ciy dëppoo. La muy doon nag du doon lim, du doon ab lim. Doo ne ko boo amee bénéfice am ci 2000 wala 3000, du demee noonu. Waaye da naan ko bu bénéfice bu am nga am genn wàll gi, wala nga am buñ ko xaajoon ñetti xaaj benn xaaj bi, wala buñ ko xaajoon fukki xaaj ñaari xaaj. Ci anam googu lañ koy lañuy xoole lam cay am. Waaye du doon ab lim bu ñuy wax naan ko nga am ci 3000 wala 4000 wala 5000. Loolu mooy xiraat, mooy mudaaraba itam. Loolu jëflante la buñ nangu, buñ yoonal ci lislaam, buñ sañ a def. Ku am xaalis sañ na koo jox keneen ne ko na ca liggéey, bu ca liggéey nag bénéfice bu ca am mu am ca wàll woo xam ne dañ cee dëppoo ñoom ñaar. Loolu mooy xiraat. Bu bénéfice amut kon du am dara moom mi doon liggéey. Bu bénéfice amut du am dara moom mi doon liggéey. Waaye bénéfice amee nag ca bénéfice ba lay am lañ dëppoo ne moom la cay am. Loolu mooy xiraat. Loolu nag dañuy wax ne kiy joxe xaalis lay joxe xaalis, waaye du joxe marchandise. Doo jox nit marchandise ne ko liggéey ci, doo jox nit marchandise ne ko liggéey ci, wala nga jox marchandise ne ko jaay ko njëgg nga jënde ko loo nga liggéey ca. Ba tey du demee noonu. Xaalis rek nga koy jox, xaalis nga koy jox ne ko liggéey ci, bu bénéfice amee nga am ci nangam, ñu dëppoo ci ñoom ñaar. Waaye marchandise la tudd fii, marchandise nag dee su ko joxe ci anam googu. Doo ko jox marchandise ne ko liggéey ci, bénéfice bu ci am nga am ci nangam. Waaye xaalis lay doon, li ñuy tudde capital lay doon, muy xaalis, capital bi xaalis lay doon, waaye du doon marchandise. Loolu moom la ñuy wax ci wàllu xiraad wala mudaaraba. Sëñ Cheikh.
Jazakumullahu xayran sëriñ Cheikhuna. Kii day laaj ba xam ndax sax na ci sunna ne jullit bu defee lu baax ci weeru koor dañ koy fulal yool bi, su defee lu bon ci weeru koor tamit dañ koy fulal bàkkaar bañ ko ci bindal.
Bu dee ndax bu defee safaan dañ koy ful moom, loolu xawma fuñ ko waxee. Ku defub safaan ci weeru koor dañ koy ful, loolu xawma fuñ ko waxee. Waaye bu defee lu baax ci weeru koor ñu ful ko moom, am na xadis bu ko wax. Am na xadis bu wax ne jullit bi bu defee lool du farata, loo xam ne du farata, bu ko defee ci biir weeru koor muy sunna, lu baax loo xam ne du farata, sunna lu ñu sopp, bu ko jullit defee ci biir weeru koor dañ ko cay fay payuk ku def farata, dañ ko cay fay payuk ku def farata. Bu defee ci biir weeru koor farata, jenn farata, ñu fay ko ca payuk ku defoon 70 farata. Kon loolu ful la, mooy li dul farata dañ koy ful, li farata dañ koy ful. Bu dee lu baax li kon moom am na xadis bu ci ñëw, donte xadis boobu nag doonut lu dëgër lool lool, dëgërut lool. Ñiy àtte xadis yi jàppewuñ ko bu dëgër lool, waaye nag buñ mën a jëfandikoo la ci fu mel nii, buñ mën a jëfandikoo la ci fu mel nii, ci lu mel nii mënees na fee jëfandikoo xadis bu mel noonu boo xam ne dëgërut lool, waaye ci wàll gi nag mënees na ko fee jëfandikoo, ndax li ñuy tuddee fadailul amal la, li ñuy tuddee at targhib wa tarhib moom la. Mooy nekkut luy araamal ak a daganal wala muy joxe àtte naan lu war la wala yu mel noonu. Lu melut noonu mënees na faa jëfandikoo xadis bopp ak dëgëram demewut noonu, waaye tam ak doy dem itam nag ëpput. Xadis bii nag mën naa dugg foofu. Kon daal mënees naa jàpp ne kon weeru koor moom def ci lu baax, ku ci def lu baax dañ koy ful, waaye nag xawma fu ñu waxee ne moom ku ci defub safaan tam dañ koy ful. Mooy kee dañuy ful tuyaaba ja, xawma fu ñu waxee ne ku ci def ab safaan dañuy ful bàkkaar bi. Xawma moom fu ñu waxee lu mel noonu ci xadis. Sëñ Cheikh.
Jazakallahu xayran. Kii tey laaj ne ndax koo xam ne dafa nekk ci biir jumaa ji, imaam di xutba, waaye am na lu dox diggam ak imaam bu gisul imaam, muy laaj ndax su boobaa dañuy sopp ci moom mu jàkkaarloog imaam bi wala déet.
Waaw, bu boobaa itam du teye mu jàkkaarloog moom, bu tudd jàkkaarloo, waaye mu jub, mu jëm ci wetam, mu jëm ci wetam, mooy mu jëm ci wetam rek ba nga xam ne li dox seen diggante bu fi nekkutoon mu koy gis. Loolu tam bëgg nañ ko rek, donte gisu ko sax, donte sax li cosaan li taxoon ñuy bëgg bu ilimaan di xutba nit ñi di ko gis muy di jàkkaarloog moom, cosaan la mooy nit buy wax nga di ko gis bokkut ak muy wax nga di ko dégg rek. Boo ko dee gis ci ngay gën a xame li muy wax, ndax wax lépp du làmmiñ rek, lépp du làmmiñ rek, waaye yëngutu yi muy yëngutu ci wax ji la bokk. Ba ni muy xoole, ni muy sëggee, ni muy siggee, yooyu yëpp ci wax ji la bokk. Mooy ci liy joxe maanaam mi mu bëgg a joxe ci lay bokk. Kon ki koy xool di ko gis mooy gën a mën a xam dëgg-dëgg lim jublu ki koy dégg rek. Moo tax ñuy bëgg bu ilimaan di xutba ñu di ko xool, kenn ku ne fexe ba di ko xool, donte am na dox seen diggante it, fexeel ba jëm ci wetam ba bu fi dara nekkutoon nga di ko gis. Loolu wàññiwul dara, ba tey danga man nga ko donte gisoo ko. Donte cosaan li nag mooy lañ ci jublu woon mooy gis gi day tax nga mën a gën a xam li muy wax, gën a dégg li muy wax, gën a xam lim jublu ci waxam, ndax kiy dégg di gis jëmut ak kiy gis kiy dégg rek. Kon mooy daal kon mën naa ba tey di jëm ci wetam ba bu fi dara nekkutoon mu di ko gis. Sëñ Cheikh.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna ci leeral yi. Kii tamit day laaj nee na ndax koo xam ne dafa am feebaru asma, nga xam ne léeg-léeg day am ju jafe-jafey noyyi, nee na ñu defal ko appareil boo xam ne nii ci lay noyyee wala su ko jëfandikoo mën a noyyi. Muy laaj ndax bu wooree kon loolu gaar ko, danañ ko may mu jëfandikoo appareil boobu wala déet.
Waaw, foofu de dañ naan ku mel ne moom asma itam liñ ci xam lu ci bari mooy duñ séentu muy wér, duñ séentu muy doon lu wér. Kon rawat na bu dee mag mu asma dal moom séentuwuñ muy wér. La ñuy man rek mooy di ko jox lool saa bu ko naree song bu ko jëfandikoo mu woyof, waaye séentuwuñ muy wér. Kon ki am asma dañ naan ndax dañ koy natt ci ki nga xam ne dafa woor, waaye dem ba aw mar ëpp ko doole ba bu naanut bakkanam mën na caa des. Dem ba aw mar man koo mën a man ba bu naanul bakkanam mën na caa des, wala ab xiif man koo mën a man ba bu lekkul bakkanam mën na caa des tam woor. Kooku dañ naan ko na lekk wala na naan. Bu dee naan ma aw mar ko nar a def na naan, bu dee lekk moo xiifa ko nar a def na lekk. Biñ nekkoon na lekk wala na naan nag, am ñu ne bu lekkee mbaa mu naan kon day dog kooram, koor gi day dog, bis boobu daal da caa dog. Kon bu ca dogee itam kenn du ne ko na nga jàpp li des ci bis bi, waaye sañ naa lekk ka naan la des ci bis bi, bu jàllee mu fay ko. Sañ naa lekk ka naan la des ci bis ba, bu jàllee mu fay ko. Ki nga xam ne ab xiif moo ëpp ëpp ci moom ba bu lekkul ragal na bakkanam des ci, dañ naan kon na lekk te li des ci bëccëg bi itam sañ na cee lekk ka naan, waaye nag day fay bis boobu. Am ñu ne sax dañ naan ko na lekk ba xettali bakkanam, wala na naan ba xettali bakkanam te yam ca, bañ a defaat leneen lu ñuy bañ ci ku woor, te àggale kooram te du fay, te du fay. Am na ñu wax loolu. Buñ nekkoon ci mën nañ koo natt ci foofu lañ koy natt. Dañ koy natt ci ki nga xam ne dafa dem ba munta ñàkk a lekk wala munta ñàkk a naan ngir xettali bakkanam. Kii itam dafa àgg foo xam ne bu jëfandikoowut loolu, bu ko jëfandikoowut bakkanam mën na caa des, ndax asma du lu woyof moom itam. Kum song bu jëfandikoowut yooyu ñu jëfandikoo rek bakkanam mën na caa des. Kon mën nañ ko natt ci Ki nga xam ne ab xiif wala aw mar moo tax mu àgg foofu. Bu ko defee kon ñi ne day dog te fay ki asma, kon dañ naan ko bu ko defee rek dog na. Bu jëfandikoo mbiram moomu rek kon dog na ci bis boobu. Sañ naa lekk ka naan li des ci bis bi, bu jàllee mu fay ko. Waaye ñi ne ki nga xam ne xiif ak mar àgg na ci moom fu tax munta ñàkk a lekk mbaa munta ñàkk a naan, bu lekkee mbaa mu naan kooram du dog, da ca yem rek, yem ca lekk lam munta ñàkk a lekk rek wala naan la munta ñàkk a naan rek, te àggale kooram, bañ a def leneen lu ñuy bañ ci koor, kon du fay. Ku ci natt asma itam danaan kon ki borom asma du fay, du fay. Bu jëfandikoo yëf yi loolu dana yàq koor dëgg la bu du toon moom, waaye moom nag dañ ko koy jéggal. Niñ koy jéggale ki dem ba ab xiif àgg ak moom foofu bu lekkul ba kanam xacc, wala aw mar àgg ak moom foofu bu naanul ba kanam xacc. Ñaar yooyu yëpp nag ci ngër mi, ñaar déggin yëpp ci ngër mi la nekk, ñaari xalaat yooyu yëpp nekk na ci ngër mi. Ñu ne kon dañu jàpp ne dafa dog, am ñu ne duñ ko jàppe ko dog, dañ ko jàppe koo xam ne rek ñàkk pexe moo tax mu jëfandikoo loolu, day yem ca loola rek nag àggale kooram. Ci ne dafa dog nag, bu dee dana masa mën a fay day fay, waaye bu fekkee asma la niñ ko xamee, bu fekkee day dikkal nit ki jamono june, kon day mel ne wéradi guddul tàggu nit ki lay doon. Boobaa kon dañ naan ko nay joxe, nay sarxe, nay leele, li ñuy wax leele. Ki nga xam ne munta woor ngir ngànt lu dëkk ak moom, dañ naan ko nay leele, mooy nay sarxe bisub koor bu ne.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna. Kii moom day laaj laaya ji sunu boroom wax ne maa manaaka alla tasjud, la bëgg xëy nañu leeral ko ak lan lañ jublu ci waxin wi, ana waxinu arab yi ban jubluwaay lañ ci am.
Waxin wi maa manaaka alla tasjuda id amartuk, Yàlla Iblis lay waxal bim diglee ñu sujootal sunu maam Adam, malaaka yi sujootal ko. Iblis mi nekkoon ma fa teewoon wala mu nekk ci seen biir, bokkut ci ñoom nag, bokkut ci ñoom, waaye nekkoon na fa, moom defut liñ ko digal. Yàlla ne ko maa manaaka alla tasjuda id amartuk. Am na beneen béréb wala yeneen béréb ci alquran yoo xam ne maa manaaka an tasjuda moo fa ñëw, laaga ñëwu fa. Kon laa googu rek lay laaj, kon loolu nuñ koy déggee, nuñ koy firee. Am na ci ñiy firi ñoo xam dañ naan laagi dafay yokk, dafay yokk, dafay yokk, mooy zaida la, dañ naan zaida la, dañ ko yokk, dañ ko ca yokk rek, waaye duñ jàpp maanaam. Kon duñ ko firi, day mel ne dañ ko ca yokk waaye duñ ko firi, duñ ko firi. Allah tasjuda la ñuy wax, waaye an tasjuda rek la ñuy firi, dañ koy jàppee maanaam an tasjuda rek la, day mel ne bu fi laagi nekkutoon rek. Am ñu koy tudde zaida, am ñu koy tudde sila, loolu moom ay wax yi ni boroom xam-xam rek la. Waaye am ñu wax ne nag alxuraan wareesu ci wax lu mel noonu, wareesu ci wax ne am na ci baat bopp nekk na ci waaye deesu ko firi. Loolu day xaw a nuru ci wax li ñuy tudde xasu. Xasu mooy baat boo xam ne mënoon na fee dañ ba noppi te bu fi nekkee du yokk dara ci maanaam, bu dañee itam du wàññi dara ci maanaam. Loolu dëgg-dëgg dañ naan ku dégg wax du def loolu, ku dégg wax du def loolu. Te Yàlla nag dégg na wax, Yàlla dégg na wax. Moo tax am ñu ne kon alxuraan ñoom duñ ci wax lu mel noonu, waaye dañuy seet neneen nuñ ko firee, waaye duñ wax ne moom dañ ko cee yokk. Dañ ko cee yokk mooy laa gaa ngi fi, waaye maanaam moom maanaam laa bokku ci. Ñu ne ñoom duñ wax loolu. Ku mel ne Tabari, al imaamu Tabari mi nga xam ne mooy njiitul ñiy firi alxuraan, moom loolu lay wax, day wax ne moom duñ wax ne luñ ci yokk la, waaye day wax ne rek dañ fee Dañ fee ñàkk a tudd, daa am luñ tuddul, dafa am luñ tuddul ci wax ji, dafa am luñ tuddul ci wax ji te kiy dégg dana ko mën a xam. Loolu tam luñ xam la ci arab, foog naa làkkee ci des sax daañ ko def ñoom itam. Léeg-léeg nit buy wax dana am lum dul tudd, bu fekkee ki muy waxal dana ko xam rek sañ na ko bañ a tudd, ndax gàttal lay doon, te waxit gàttal bokk na ci, bokk na ci. Mooy loo xam ne boo ko tuddul itam ki ngay waxal xam ko, mën nga koo bañ a tudd. Imaamu Tabari lu mel noonu la wax. Moom danaan dañ fee taqdiire lu mel ne maa manaaka ani sujud fa ahwajaka ila, loolu lépp dañ ko fee ñàkk tudd. Ani sujudi fa ahwajaka ila, daal ni kon maa manaaka an laa tasjud fa ahwajaka ila an laa tasjud. Kon maa manaaka ani sujudi fa ahwajaka ila, loolu lañ fi tuddul, waaye kii dégg dana ko xam, moo tax ñu sañ koo bañ a tudd. Kon foofu amut luñ fi yokk, waaye daa am luñ tuddul, te loolu luñ nangu la ci wax. Ku dégg wax itam day def noonu, day ñàkk a tudd léeg-léeg ngir xam ne ki muy waxal dana ko xam bu ko tuddul itam. Kon foog naa ne manees naa jàpp loolu. Ku mel ne Cheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi, moom it ci firikat alxuraan yu mujj yi, bu dee Tabari ca ñu njëkk ñi la, moom mooy njiitul ñiy firi alxuraan. Bu dee Sha'rawi ci ñu mujj ñi la, moom day wax ne moom it da koy firee ne moom maa manaaka ji da koy firee maa aqnaaka, maa aqnaaka an la tasjud. Nga ne kon manaa ji rek la firee neneen. Kon amut luñ fi luñ tuddul, amut lu yokk itam, waaye manaa ji rek la firee neneen, la firee neneen. Firéewu ko lu la teree def nangam, lu la teree, waaye mooy lu la yóbbe, lu la yóbbe, lu la yóbbe kon nga bañ a sujjóot, lu la yóbbe nga bañ a sujjóot. Kon yu mel noonu la. Li am solo mooy boroom xam-xam yi leen yóbbu ci yu mel noonu mooy buñ ko firee ci kaw gi rek day safaanoo ak li Yàlla jubloo wax, ndax kaw gi rek mooy lu la tere nga bañ a sujjóot, lu la tere nga bañ a sujjóot, jubluwut loolu, lu la tere nga bañ a sujjóot jubluwut loolu. Ndax bu doon ne dañ ko tere mu bañ a sujjóot mooy kon sujjóot na, kuñ tere mu bañ a sujjóot mooy sujjóot na, te Iblis sujjóotut, kon dañ ko tere mu sujjóot, lu la teree sujjóot kon rek la mën a doon. Waaye nu ñuy fexee nag ba déggee ko noonu, loolu ñuy firi alxuraan foofu la seen kii di nekk. Xam nañ ne Yàlla yoo xam munta dëng, Yàlla itam dégg na wax. Kon bu waxee dara te ku ko firee kaw gi rek mu jox la maanaam meneen, dañuy seet nuñ koy firee ba méngoo ak wax Yàlla. Foofu rek la wax jooju nekk. Ñi naan kon laagi nañ jàpp ne dañ ko fee yokk rek, ñii ne loolu itam neexut a wax ci alxuraan, kon nañ seet xalaat ne xëy na daa am luñ fi ñàkk a tudd ci wax ji. Am ku ne nañ xool ndax baatu manaa mënuñ ko firee neneen noo xam ne dana déggoo ak allah tasjuda jooju. Ku mel ne Cheikh Sha'rawi ne kon manees na ko firee maa aqnaaka an la tasjud. Kon lu mel noonu la lijjanti boroom xam-xam yi di lijjanti ba mën a firi li Yàlla di wax ci anam gu dëppoo ak Yàlla miy wax, gu dëppoo ak waxam moom. Dëppoo gi mooy xam nañ ne waxam njuumte du ci am, xam nañ ne waxam itam ñàkk a jub du ca am, xam nañ ne waxam it ñàkk a mat du ca am, ñàkk a rafet du ca am. Kon saa buñ ko firee ci kaw gi mu joxe lenn ci yu mel noonu rek, dañuy seet nu ñu fexe ba déggi ko ñu bokkut ak noonu. Loolu mooy andi yu mel noonu léegi rek borom xam-xam yi di ci wuute, ñii di wax ne nii la, ñii di wax ne nii la, ñii di wax ne nii la, waaye ñoom ñëpp danañ dëppoo ci ne moom jubluwu ci lu la tee bañ a sujjóot, lu la tee jubluwut loolu, waaye lu la tee sujjóot la jublu. Nu ñuy fexe nag ba dégg ko ci rek mooy pexe yooyu ñuy def ngir mën koo firi. Sëñ Cheikh.
Jazakallahu xayran. Sëriñ Cheikhouna, kii day laaj koo xam ne nii day woor xëddee lu xaraam wala mu woor ba ngoon mu dogee lu xaraam, ndax ak kooram dina wér?
Waaw, xam nga wér moom buñ ko waxee ci àtte dara ñu ne wér na, mooy kenn du ne la defoo ko, kenn du ne la nanga ko defaat, kenn du ne la nanga ko defaat. Boo jullee ba noppi ci anam goo xam ne kenn du ne la julliwoo, kenn du ne la julliwaatal, kon dañ naan sëg julli wér na. Ku woor ci anam goog moom it kenn du ne ko wóoroo, kenn du ne ko danga war a fay, kon mooy ak kooram wér na. Wér kon mooy sart yi ak ponk yi nga xam ne mënta ñàkk ci jëf ji rek ñëw na ci. Bu ci ñëwee rek dañ naan wér na. Wér na kon mooy kenn du ne la defoo ko, kenn du ne nanga ko defaat. Waaye jaamu Yàlla yi nag wér gi kese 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 waru cee ñor nit ñi, waru cee ñor nit ñi. Ndax julli bëgg rek ñu ne ma ñu bañ maa wax julliwaatal rek waru maa tax a julli. Bu ma defee daal luy tax duñ ne ma julliwaatal rek waru maa doyloo loolu. Waaye la may jublu ci julli mooy Yàlla nangu ko, Yàlla nangu ko, Yàlla nangu ko, ma amee ca tuyaaba, amee ca la ci Yàlla digee ci aw yiw. Loolu la ñuy jublu ci jëf ju baax. Jëf ju baax nag mën naa wér te la du ca topp, nangu gi du ca topp, wala njariñ ñeñ ca digee du mat, day manqué, mën naa manqué, mën naa manqué ba àgg ci jeex. Ci julli mën na cee am julli gi wér ba noppi, waaye njariñ yiñ digee ci julli nag nit ki bañ caa jot, bañ a jot ci lépp, wala bañ caa jot lu bari, wala bañ caa jot sax dara. Bu dee koor itam noonu, koor itam nit ki mën naa woor, koor gi wér, waaye nag la ñuy séentu ci koor ci njariñ du ko ci jële, du ci jële lu bari wala du ci jële sax lenn. Mooy ki woor ba noppi di xadde lu araam wala muy doge lu araam, loola du tee koor gi wér. Ndax koor gi moom mooy lan? Mooy diggante fajar ba jant bi so, diggante boobu lekku ci, naanu ci, defu ci lu yàqu koor. Ginnaaw diggante boobu defu ci lu yàqu koor rek, kon koor gi wér na. Waaye nag buñ ca noppee doge lu araam wala ba mu cay dugg xadde lu araam, loola da koy mën a xañ yiw wi nekk ci koor ak tuyaaba ji nekk ci koor. Kon mën naa woor ñu ne koor gi wér na, kenn du ne ko na nga fayaat bis boobu, waaye nag mën na caa jële bañ a jële lenn ci njariñ ndax lam ko booleel. Dañ ne woon koor jëmul rek ci lekk ak naan, jëmut googe firiwut ci wàllu wér gi, waaye ci wàllu njariñ laa tax ñuy wax, la cay juddoo ci njariñ. Jëmul ñàkk a lekk ak ñàkk a naan rek taxul nit ki jot ci njariñ li nekk ci koor, waaye da cee dolli nag téye ay cëram, téye ay cëram. Fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi, loolu sëñ bi wax. Koor dëgg-dëgg gi tax ñuy wax, gi tax nit ki jële ci njariñ, mooy ay cëram dañuy jàpp, dañuy jàpp mooy day téye ay cëram ba duñ def lenn luy ab safaan. Kon du lekk lu araam di ko doge wala mu di ko xadde. Kon loola mën naa tax ba du jële njariñ ci koor gi, waaye nag du tey koor gi wér. Li am solo nag mooy ñu xam ne wér kese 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 wër te tax jullit bi di def li muy def. Ndax wér kese moom mooy ñu ne ko kenn du ne ko na nga ko defaat rek, loolu doy waru koo doy. La mu war a bëgg ci la muy def mooy ngërëmul Yàlla, mooy payug Yàlla, mooy njariñ ya Yàlla diggee ci jëf ju baax joojee. Te am na yooyu nag bu àndee ca jëf ja mën na ko wàññil loola, mën na ko koo xañ sax ba du ci amee dara. Lu mel ne koor ba noppi di jëfandikoo lu araam mën naa xañ nit ki yiw yi ñu doon séentu ci koor, donte koor gi sax wér na. Suñu Cheikh.
Jazakumullahu xayran. Kii moom day laaj, Sëriñ Cheikhouna day laaj ne ndax jigéen bu fekkee dafa beru nekk foo xam ne moom rek a fa nekk, danañ ko digal mu muur aw yaramam ginnaaw kenn ko ku koy gis?
Ah, déedéet, déedéet, la góor ak jigéen a ci yam. Xam nga nit ñi daanaka fu ñuy waxee muur rek góor jigéen la ñuy wax, te du mbirum jigéen rek, góor ak jigéen la. Dañoo wuutal lu ñu leen muurloo rek.
Waaye góor dañ koo muurloo yaramam, jigéen dañ koo muurloo yaramam. Góor dañ koo muurloo awraam, jigéen dañ koo muurloo awraam, kon ñooyam. Waaye ñu ci ne nag mi ngi aju ci béréb bi. Bu nekkee ci jàmbur moom daa war a muur awraam jépp bu nekkee ci jàmbur. Bu nekkut ci jàmbur sax te nekk ci biir këram, lu mel ne bu jigéen nekkee ak doomam wala magam wala rakkam, wala góor nekk ak doomam wala magam wala rakkam, am na lu mën a feeñ ci yaramam lu bokkut ak la mën a feeñal ci ay jàmbur. Bu wéetee moom kese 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 kese, am na lu mën a feeñ ci yaramam lu bokkut ak la mën a feeñ ci bu nekkoon ak ay mbokkam, doomam, magam, rakkam, baayam, yaayam. Kon mooy lu duñ ne ko bi ngay ne ci jàmbur liñ la digal nga muur ko, foo mën di nekk da nga war di muur loola. Kenn du ko wax loolu. Am na béréb yu mën a feeñale lool, mënu koo feeñale ci yeneen béréb. Nit ki nga xamee ne ki nekk ci biir këram nekk ak ñu ko araam, mën naa bañ a muur lool, nekkoon ci ay jàmbur da ko war a muur. Bu wéetee moom kese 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 itam dana sañ a bañ a muur lool, bu nekkoon ci biir ñu ko araam da ko war a muur. Kon noonu la demee. Ku wéet moom kese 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 mën naa bañ a muur dara ci yaramam, te dana ko def, ñëpp koy def. Ñëpp ay toll foo xam ne duñ muur dara ci seen yaram, foofu ñoom kese kese ñoo fa nekk. Kon loolu foog naan lu war a leer la. Leer na ne kon nit bu wéetee moom kese kese kese, moo xam góor la moo xam jigéen la, mën naa bañ a muur yaramam wiñ ko digal mu muur ko bu nekkoon ci ay nit, sakkantuma bu nekkoon ci ay jàmbur.
Kii moom day laaj nee na ku ñëw ci jàkka fekk imaam bi rukkoo ci rakka bu njëkk bi, rakka bu mujj bi ba siggi. Nee na dafa fekk imaam ji mu nekk ci rakka bu mujj bi, rukkoo na ba siggi, mu door a ñëw. Mu laaj ba xam ndax su boobaa dina jar mu yéene roy ci imaam ji wala du jar mu yéene roy ci imaam, ginnaaw fekk na ko mu siggi ci rukkoo ci rakka bu mujj bi.
Waa kii julli si moom fekk ilimaan ji jiite tam bëgg a ànd ak moom, ginnaaw bëgg naa ànd ak moom rek na yéene ànd ak moom. Ginnaaw bëgg naa ànd ak moom rek na yéene ànd ak moom, ak li mu ànd ak moom nu mën di toll, moo xam bari na moo xam néew na, moo xam danañ ko ci jàppal ab rakka, moo xam duñ ko ci jàppal ab rakka, ginnaaw bëgg naa ànd ak moom rek na yéene ànd ak moom. Ndax bu duggee ci julli gi moom li fekk ilimaan di noppi day topp ci ginnaawam, du beru di defal dara boppam, waaye di topp ci ginnaaw ilimaan, lu mu def mu def ko ba ba muy sëlmal mu door a àggale ak julleem. Donte sax day defaat julli gi yépp, waaye teewut bi mu ko xasee fekk ba topp ci ginnaawam rek, ginnaaw topp na ci ginnaawam rek na yéenee topp ci ginnaawam. Saa bu noppee nag moo xam moom la muy mottali ndax julli gépp lay doon wala lenn ci julli gi lay doon, waaye ginnaaw bi muy dugg si daal fekk na fi ilimaan te topp na ci ginnaawam, kon na yéene topp googee muy topp ci ginnaawam. Ndax li fekk muy sëlmal moom du beru di defal boppam lenn, kon day topp ci ginnaawam. Saa bu sëlmalee nag moom mottali la mu war a mottali. Kon daal na yéene donte du am ab rakka sax, duñ ko limaaleel ab rakka ak ilimaan ji sax, na yéene topp ci ginnaawam ndax day topp ci ginnaawam, kon nag na ko yéene.
Jazakallahu xayran. Kii de laaj na ndax li ñuy tuddee njaayum miraas dafa doon loo xam ne nii mënta ñàkk bu miraas amee. Li ñuy tuddee njaayum miraas, maanaam loo waroon a jar 1000 ñu jaayee ko 200 wala 400. Na loolu day faral di am bu ñuy miraas. Muy laaj ba xam ndax loolu daa doon lu mënta ñàkk.
Wala daa jublu ne ndax ñi doon rekk ko war a jënd.
Waaw.
Xëy na loolu jublu.
Waaw.
Ndax njaayu miraas ñi doon rekk ko war a jënd. Man naam loolu jublu. Li am solo foofu rek mooy nit ki bu fi bàyyi ko alalam am na àq yu ca war a génn, am na yu cay génn, yu cay génn, yu cay génn ba la ca des ñu war koo miraas. War koo miraas mooy ñi ko war a donn ku ci ne ñu jox ko ca la ko ca Yàlla sédd. Bu ñu àggee foofa nag Alal ji dana ci am lool xaalis lay doon, mën na ci am lool du doon xaalis, mën na doon suuf, kër, wala mu doon ay oto, wala mu doon leneen loo xam ne du xaalis. Yooya léeg-léeg soppi ko xaalis mooy tax seddale ko jàppandi. Soppi ko xaalis mooy kon ñu jaay ko. Buñ koy jaay nag ci aada ak rafetal, manees naa wax ne buñ koy luñ ciy jaay na njëkk a laaj ñiy donn ku ko ci, ndax am na ku ko ci bëgg te man ko, ku ko ci bëgg a jënd te man koo fay, mooy ku ko bëgg a jënd te man koo jënd. Loolu kon du lu munta ñàkk, waaye aada la, rafetal la itam. Ndax ki nga xam ne moo nekkoon seen kilifa, lim moomoon buñ ko waree jaay, ñi bokk ci njaboot gi bu ko ci amee ku ko bëgg moo ci gën a yey ab jàmbur. Moo tax ñu ne kon na njëkk a laaj njaboot gi, bu dee am na ku ko ci bëgg a jënd te man ko, ñu jaay ko ko. Bu fekkee nag am na lu ñuy jaay te kenn bëgg koo jënd ci njaboot gi, ñu jaay ko keneen ku ko bëgg a jënd ci jàmbur yi. Wala mënuñ ko, buñ ko bëggoon te mënuñ koo jënd, ba tey ñu jaay ko ku ko mën a jënd ci jàmbur yi. Waaye nag njëkk a laaj daal njaboot gi doon moom, bu fekkee am na ku ci bëgg a jënd nangam te man koo jënd, ñu jaay ko ko mooy gën ñu koy jaayi ab jàmbur. Bu fekkee nag am na lu ñu bëggut a jënd wala lu ñu mënta jënd nag, ñu door ko jaay ab jàmbur. Xëy li am solo foofu itam nag, tudd nañ fi baatum njaayu miraas. Njaayu miraas itam nag fooguma ne lu war a am la ci ni ko nit ñi doxale, ndax nit ñi li ñuy jublu ci njaayum miraas mooy loo xam ne buñ doon xool li mu war a jar dëgg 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 dana mat 10 dërëm, ñu ne njaayu miraas la, jaay ko 2 dërëm, jaay ko 2 dërëm, moo xam dañ ko jaay kuy donn wala dañ ko jaay ab jàmbur. Loolu moom nuruwul ne lu jaadu la, loolu nuruwul ne lu jaadu la, yàq alali jàmbur la, sànq alali jàmbur la, alali ñii di donn dañoo sànq seen alal. Bu dee ki ko jënd daa bokk ci ñoom, day mel ne da leen a nax, wala dañoo am na yoo xam ne complot lay doon, am na yoo xam ne complot lay doon, dañ koy complot, day am ñuy complot fexe ba ki mag wala yu mel noonu ñu fexe ba mu jënd lépp te lépp ñu jaay ko ko ci lu yomb. Kon mooy am na ñu complot ba nax ñi ci des, jël seen àq. Kon lu ñuy jaay lu ne nañ ko jaay lam war a jar. Boroom doon dund di ko jaayal boppam lam ko mën a jaaye, loolu lañ ko war a jaaye, ndax loolu mooy xiimaam. Mbir dañ koy jaaye lam doon, lam tollool, lam tollool nag boroom faatu ak di dund ñooyam. Kon buñ koy xayma dañoo war a xayma dëgg-dëgg yi lam war a doon. Li kam ba fi boroom nekkoon di ko jaayal boppam mën na ko caa am, loolu la ñu war a jaaye lépp lu ñuy jaay ci miraas. Buñ ko jaayee noonu nag, ku ko mën a jënd te bokk ci njaboot gi mu jënd ko moo gën ab jàmbur di ko jënd. Buñ ko bëggul mbaa mënuñ ko nag, ñu door ko jaay keneen. Waaye waree su ko yombal ngir naan njaayu miraas la. Buñ ko defee rek am na ñuñ tooñ, am na kuñ faral itam bu fekkee ki ko jënd daa bokk ci njaboot gi, am na ñuñ tooñ, am na kuñ faral, te loolu amul lenn lu ci jaadu. Kon daal nañ ko jaay ni ñu ko war a jaaye. Buñ ko jaayee ñi war a donn buñ ko mënee jënd te soxla ko ñoo ci gën a yey ab jàmbur. Buñ ko mënul mbaa soxlawuñ ko nag ñu door ko jaay ab jàmbur. Suñ Cheikh.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna. Kii day laaj naafila defe ko ci kër gi ak defe ko ci jàkka ji lu ci gën.
Naafila bu dee dañ cey jublu rek julli guddul farata, ndax loolu naafila loolay firi, lu dul farata rek, lu dul farata dañuy tudde naafila. Bu dee maanaam moom lañ jublu moom ci julli guddul farata moom, li ci cosaan mooy defe ko ci kër moo gën. Julli guddul farata defe ko ci kër moo gën defe ko ci jàkka. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la wax, daf ne nit ñi di jullee seen néeg wala seen kër moo gën lu dul jullik farata. Jullik farata defe ko ci jàkka ak jumaa moo gën Waaye lu dul jullik farata defe ko ci sa kër ak sa néeg moo gën. Loolu mooy cosaan. Mën nañ cee sette lu mel ne nag naafilay koor, naafilay weeru koor, nga xam dañuy dajaloo ci jàkka yi di ko fa def moom, loola dem ku fa mën a dem def ko fa baax na, baax na. Waaye bu génnee loolu nit ki naafila mooy lu dul farata bu koy julli, jullee ko këram moo gën. Julli yi nga xam ne julli juróom la sax yi ñuy jiital ak yi cee toftal sax, xëy na kër yi léeg-léeg mu xaw a sori sori, waaye boo xam ne boo bëggoon toog sa kër bu def ko ba noppi booy ñëw doo fekk julli gi wala yu mel noonu. Waaye bu fekkoon ne sa kër jege na jege googu mën ngaa toog sa kër julli fa ñaar rakk yi ngay jiital wala ñeent yi ba noppi sax door ñëw ci jàkka ji, loolu moo gën. Boo noppee itam dellu ba ci sa kër nga door a julli la nga cee teg, la nga cee toftal, bu dee lu ñu toftal la, loolu moo gën, loolu moo gën. Kon julli gu dul farata defe ko ci kër moo gën. Xëy na mën nañ cee settee rek naafila yi ñuy def ci weeru koor. Loolu daal moo ci cosaan. Yonte moo ko waxoon, moo ne nit ki di jullee néegam moo gën lu dul jullik farata.
Kii tamit day laaj ne góor ak jigéen yi ñoo xam ne dañoo daganal seen diggante, fekk booba doonuñu ay jullit. Nee na Yàlla dogal na ñu dugg ci lislaam. Muy laaj ba xam ko ndax seen sëy boobee dañ koy tas fiiri ko, wala boog day aajo woon ñu yeesalaat sëy bi, mooy ñu takkaat sëy bi, wala sëy boobu day continuer rek dara du ci sikk.
Waaw, buñ xoolee de ci li doon xew mooy jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, la doon xew mooy daawuñ ko tas, daawuñ ko yeesalaat, day wëy rek, day wëy rek. Sëy buñ takkoon te ñi doon sëy duñ ay jullit, bi ñuy fas sëy bi ñu mujj dooni jullit, duñ ci laal dara, day wëy rek, sëy ba day wëy rek, duñ ko tas di ko takkaat, duñ yeesal, amul dara, dañ koy bàyyi mu wëy rek, mu wëy rek, amul lenn luñ ciy def. Saxaaba yi xam nañ ne yonent bi mu wootee lislaam ñëpp ñi ci dugg ñëpp seen mbir noonu la demee. Ñoom fekkoon ñu ne ñu am kër ñëpp seen mbir noonu la demee. Waaye xamuñ fu ñuy nettalee ne dañ doon takkaat sëy yi wala dañ ko daan yeesalaat, waaye dañ ko lu ñu dañ koy bàyyi mu wëy rek, dañ koy bàyyi rek mu wëy. Kon ñu sëyoon te duñu ay jullit, buñ doonee ay jullit tam seen sëy ba dañ koy bàyyi mu wëy noona rek, amul lenn luñ cee defaat.
Jazakallahu xayran. Kii day laaj nee na yan charte moo war a daje ci góor ñu ne ko takk soxna war na ci yow?
Waaw, war muy farata, maanaam farata. Léeg-léeg ci baat yi, xam nga baati wolof léeg-léeg danaan war, te ci wolof boo ne war rek mën naa am maanaam muñ ciy déggee. Waaye bu ñu ne farata nag dañu xam ne atteb diine la, atteb diine. Farata mooy loo xam ne mënoo koo ñàkk a def, boo ko defee def nga li la Yàlla digal, da nga am tuyaaba ak yool. Boo ko deful def nga lu Yàlla bàyyi nga lu Yàlla digal, def nga bàkkaar, danga ci yayoo ay daan. Loolu mooy farata. Loolu takk soxna dana ko nekk, dana yor àtte boobu, dana yor àtte boobu. Fi mu koy yore nag dañ naan mooy bu fekkee nit ki muy góor gi mën naa takk soxna, mën na ko, mooy am na man-man bi, mooy li mu laaj ci xaalis takk soxna ak yor soxna, lim laaj ci xaalis yor na ko, am na ko ci man-man bi mu laaj mi ngi ak moom. Loolu leen mooy sart bu njëkk bi, kon mooy mu am man-manu yor soxna. Ñaareelu sart bi mu doon koo xam ne ragal na ne bu tëkkul soxna dana mooy kon munta téye boppam. Man naa am na lu mën a takk soxna, am na man-manu takk soxna te munta téye boppam. Ñaar yooyu bu dajee dañ naan ko yow takk soxna farata la ci yow, farata la, sañoo koo bañ a def, da nga koo war a def, day farata ci yow. Ñaar yooyu bu dajee lay doon farata. Bu ñaar yooyu dajewul nag mën naa doon lu ñu sopp wala sax mu doon lu dagan rek, waaye bu ñaar yi dajee nag nit ki mën na ko te mënta téye boppam, mooy ragal na ne bu tëkkul soxna mën naa mooy, Te am na lu mën a takk soxna, kon dañ naan koy takk soxna day farata ci yow. Bu ci benn manqué nag mu yor beneen àtte, waaye fi muy doone farata daal mooy bu ci ñaar yooyu dajee. Sëriñ Cheikh.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj ne lan mooy àtte koo xam ne nii day woor ba noppi di wax lu amut.
Di woor ba noppi di wax lu amut, sorewut ak li ñu waxoon ci ginnaaw ci kii woor ba noppi di doge lu araam wala di xadde lu araam, mooy li ñu ci waxoon rek. Li nga xam ne dañ koo tere jullit bi naka jekk, da ko war a bàyyi naka jekk, waaye bu koor jotee nag daa war a raw, daa war a raw. Bu koor jotee moom day mel da caa war a profitoo ba luñ ko tere woon sax te bàyyiwu ko, koor gi mu fexe moom bu bàyyi ko ci, ndax bu ko ci bàyyee lu mat 30 fan wala 29 fan, xëy na dana mën a wëy bàyyi ko bu koor gi jàllee. Luñ ko digaloon ci lu baax lu mu war di def te daawu ko def ci koor gi, na fexe ba di ko def, ndax bu ko defee 29 fan xëy na dana ko mën a tàmm ba bu koor gi jàllee sax mën jeexee itam mu mën a wéy di ko def. Kon koor dañoo bëgg moom liñ ci tere woon nit ki bu dul koor, bu koor jotee mu gën koo daw. Luñ ko digaloon bu dul koor, bu koor jotee mu gën koy baril, ndax bu koor gi jàllee itam bu dee lu mu war a def la mu mën caa wéy, bu dee lu mu mënoon bàyyi itam mu mën a wéy ci bàyyi gi. Kon kiñ tere dara lu dul koor ak koor yépp, koor dikk mu di ko def, liñ ci waxoon rek moom lañ ci waxaat, mooy duñ ne koor gi du baax, waaye nag mën naa bañ a jële njariñ ci koor gi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne koo xam ne woor na te taxu koo bàyyi wax ju waxuwul, taxu koo bàyyi jëf ju jëfuwul, Yàlla amul soxla ci ak ñàkk lekkam ak ñàkk naanam. Man lam yada qawla zuuri wal amala bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaaba. Loolu mooy wan ne kon moom kooram bañ a lekk bañ naan rek la, Yàlla amul soxla ca loola. Loolu mooy kon Yàlla moom du ca jële njariñ, Yàlla du nangu kooram, Yàlla du ko fay wala du ko fay fay gu mat. Ki nga xam ne kon wax ju dul noona mi ngi koy wax, te wax lu amul wax ju dul noona la, wala muy jëf jëf ju dul noona, kooram googu xiif ak mat la cay jële. Sëñ bi noonu la waxoon, fa rubba saa'imin ma'al jamaa laysa lahu fiihi siwal majaa. Bari na kuy àndandoog nit ñi di woor te fekk ab xiif rek lay jële ca koor ga, la cay amee moom la cay jële, mooy du ci jële tuyaaba, du ci jële aw yiw, du ci jële njariñ. Kon loolu daal mooy ku woor daal na gën a moytu lañ ko daan tere naka jekk, na gën a góorgóorlu ci liñ ko daan digal naka jekk. Sëñ Cheikh.
Kii day laaj wax ji ñu leeral ko muy yaa Fatima anqidi nafsaki min an naar fa inni laa ughni anki min Allahi shay'a. Nee na muy laaj maanaam wax ji lu mu doon.
Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo masa dajale ay mbokkam ñi mbokkal. Ma ne sax daa woo waa Màkk yëpp la woo sax, waa Màkk yëpp la woo ñu dajaloo. Biñ dajaloo nag muy tudd ñi mbokkal, tàmbale ko ci ñi mbokkal mbokk gën a yaatu di wàcc ba ñi mbokkal mbokk gi gën a sës, tàmbale ci ñi mbokkal giir, ñi mbokkal askan di wàcc ba agsi ci doomi boppam nag, moo xam moom la gën a bokkal moom ci ñëpp. Kenn ku ci ne loolu la lay wax, ñi bokkal giir loolu la leen di wax. Yéen wolof yi, man wolof laa, waaye yéen wolof yi na ngeen xam ne mënuluma leen dara fa kanam Yàlla. Yéen wolof yi na ngeen xam ne mënuluma leen dara fa kanam Yàlla. Yéen Bawol Bawol yi na ngeen xam ne mënuluma leen dara fa kanam Yàlla. Yéen waa Touba na ngeen xam ne mënuluma leen dara fa kanam Yàlla. Daal ñëw nag ci njabootu boppam noonu la ko doxale. Wala yéen waa Jolof, yéen ñi sant Jóob, ndax Jóob laa sant, Yéen ñi ma bokkal askan kon da ngeen xam ne mënalu ma leen dara fa kanam Yàlla. Di wàcc di wàcc ba agsi ci Fatima mi doomam, ne ko Fatima na nga xam ne mënalu ma la dara, mënalu ma la dara fa kanam Yàlla. Mooy mënu ma doon sa baay rek, ma doon sa baay rek, boo ko doyloo ëllëg du la jariñ dara. Ñi ma bokkal la gën a sori loolu tam noonu, ma bokk ak yéen aw xeet rek, wala ma bokk ak yéen aw askan rek, wala ma bokk ak yéen ab dëkk rek, yooyu bu ngeen ko doyloo du leen jariñ dara ëllëg. Noonu la ko toppee ba agsi ci ki gën a jege ci moom muy Fatima, ne ko yow mi nga xam ne maay sa wayjur, li ma doon sa wayjur kese kese boo ko doyloo bu ëllëgee du la jariñ dara. Yoway xettali sa bopp ci sawara, anqidi nafsaki minan naar, da nga xettali sa bopp ci sawara. Ma doon sa wayjur rek du la jariñ dara bu ëllëgee. Loolu lu am njàngale mu mat a bàyyi xel la. Kon loolu la ci jublu, mooy won ñi nga xam ne bokk na ak ñoom ñépp ku ci ne mu xamal ko ne mbokk kese gi rek du ko jariñ, du ko jariñ. Daa war a góorgóorlu ba jéem a musal boppam. Sorewut ak li sëñ bu mag bi defoon. Sëñ bu mag bi moom it am na fu mu dajale ay bokkam wax leen lu mel noonu, ne leen bokkuma kenn dara. Loolu lay firi, mooy mbokk gi rek du mooy jariñ nit ki. Bokk gu ma bokk ak moom rek du moo koy jariñ, mbokk kese gi rek du moo koy jariñ. Loolu yonte bi waxoon foofee, moom la sëñ bi waxaatoon ci Jolof itam, dajale moom itam ñenn ci ay mbokkam waxe leen ko noonu, jarbaatam, rakkam, doomam, mu xamal leen ne duma bokkuma kenn dara, mooy mbokk kese rek du tax kenn jariñu ci li ma yor. Loolu kon foog naa sëñ Cheikh mënees na ko jàpp ci wax jooju.
Jazakallahu xayran sëriñ Cheikhouna. Kii day laaj ndax barab bu ñuy sangoo, wanag wu ñuy sangoo, ku fa jàpp sam njàpp dina wér, ab sangukaay.
Dana wér, mën naa wér, mën naa wér. Wér moom liñ ci waxoon léegi rek mooy mbir mi ngay def daal ponk yi ñëw na, la ca mënta ñàkk def nga ko. Bu dee jàpp li tax mu wér mooy nit ki def farata yi te toftale ko, mu def farata yi te toftale ko ñu ko war toftale. Bu ko defee rek njàppam wér na. Béréb bi muy jàppe nag xel lu ci mën a juddoowaat, ndax dara dana ko fa taqe, sobe dana ko fa taqe, loolu rek la ñuy xoolaat. Waaye jëmmi njàpp mi moom wér na. Bu ko fa sobe taqee itam, sobe soosu du yàq njàpp mi, waaye sobe si la war dindi rek. Bu fekkee daal fa muy jàppe kon moom sobe du ko fa taq moom amul lenn luñ ciy xalaat, njàpp ma wér na te it mën naa daal dem julli. Bu dee mën na faa jàppe ba noppi nag sobe taqewaat ko fa, kon sobe sa lay dindi, wala mu fexe ba sobe bañ ko faa taqe rek, bu ko fa taqee mu dindi ko, waaye njàpp moom baax na. Kon jàppe ci wanag, jàppe ci wanag, jàppe ci sangukaay, jàppe ci wanag du tey njàpp mu wér. Li am solo mooy na fexe ba sobe du ko fa taqe, wala bu ko fa taqee itam na ko dindi wala julli. Waaye jëmmi njàpp moom sobe su ko taqee itam du tax mu yàq njàpp mi. Sobe su taqee du yàq am njàpp, dañuy dindi sobe sa rek, njàpp moom mi ngi fi, mu julli ci bu bëggee julli. Kon bu nit mën di jàppee, bu indee ponki njàpp rek, njàpp moom baax na, njàpp ma wér na. Sëñ Cheikh.
Kii day laaj koo xam ni dafa bàyyi benn sunna ci sunna julli te tey ko, kooku lay laaj lan mooy ab àtteem.
Bàyyi te tey ko moom baaxut, baaxut. Sunna nag niñ koy firee rek, dañ naan ku ko def am tuyaaba, waaye ku ko deful du ci amee bàkkaar. Bu dee jëf ji itam ñàkk koo def du tax jëf ja yàqu. Bu dee julli, bàyyi ci sunna du tax julli gi yàqu. Ñàkk gee tey ak tey gi yépp ñoom ñoo yem ci ñàkk a yàq julli gi. Tey gi nag amul solo, mooy tey ko ba noppi bàyyi ko moom amul solo, mooy lu nit war a moytu la, waaye du tax nag mu yàq julli gi. Nit nag war na ko moytu. Du taxit ñu ne dana ci am bàkkaar, ndax jëmmi sunna ci bopp noonu lañ koy firee, dañ naan def gi tuyaaba da cay juddoo, waaye ñàkk gee def bàkkaar du ca juddoo, du ca juddoo. Tuyaaba day juddoo ci def gi te bàkkaar du juddoo ci ñàkk a def gi.
Kon ki bàyyi sunna te tey ko, loolu amul solo, baaxut, waru koo def, gënut. Waaye bu ko defee itam nag du tax julli ga yàqu, du tax itam ñu ne ko day am bàkkaar ca loola. Am nañu ko jàppe nag ñàkkee teggin yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñàkkee koy teggin. Am nañu ko jàppe noonu, ñàkkee koy teggin. Loolu itam du lu am solo moom itam. Kon daal kuy def jëf ju mën di doon, yañ ca bëgg yépp fexeel ba def ko. Yañ ca bëgg nag tolloowuñ. Am na ci luy farata, bu dee ci niñ koy teqantale ci yenn ngir yi, am na ci luy farata, am na ci luy sunna, am na ci luy ngëneel. Xam kon tolloowuñ, waaye defal yépp, ndax yépp moom loo ci def rek sa tuyaaba da cay yokke. Loo ca bàyyi kon mooy bàyyi nga tuyaaba joo mënoon a am, te loolu jëru ko nag. Mën a gis tuyaaba ju yomb joo mën a jël ba nag bàyyi ko, du xel itam. Boo xasee bay def jëf lañ ca sàkku lépp, fexeel ba def ko, ndax boo defee lépp kon dajale nga tuyaaba yépp. Loo ca bàyyi ngir jàpp ne du yàq, du ko yàq rek ba nga bàyyi ko, dëgg la yàqu ko, waaye nag bàyyi nga tuyaaba joo mënoon a jot. Boo bàyyee sunna bàyyi nga tuyaaba joo mënoon a jot, boo bàyyee lu ñu ngëneel bàyyi nga tuyaaba joo mënoon a jot. Kon fexeel ba li ñu bëgg lépp nga def, mooy tax sa tuyaaba gën a mën a mat.
Jazakallahu xayran. Sëriñ Cheikhna, kii day laaj laaye ji sunu boroom wax ne yaa ayyuha alladina amanu laa taqtulu sayda wa antum xurum. Nee na muy laaj laaye ji lu muy tekki.
Laaye ji de ci saaru Maa'ida la nekk. Yàlla da ciy wax ñiy aj mbaa ñuy umra, ñiy aj mbaa ñuy umra, ñoom lay wax ne ku nekk ci biir aj mbaa mu nekk ci biir umra bum rëbbu lu nekk ci jéeri, rab yi ne ci jéeri ji bu mu leen rëbb, bu mu leen rëbb. Rab yi ne ci jéeri yi mooy yi nekkul ci géej gi, géej gi moom mën na leen a rëbb la ca nekk, waaye li nekk ci jéeri moom bu mu leen rëbb. Ki nekk ci umra bu mu rëbbu rab wu ne ci jéeri, loolu la wax, bu leen ko def. Mu wax nag ku ko def lan mooy atteem, ku ko def lan mooy atteem. Ku ko def te tey ko moom dañuy xayma la mu rëbb, mooy la mu jam. Bu dee daa jam kéwal ci misaal, kéwal lu ñuy rëbb la, bu rëbboon kéwal ba jam ko, def na liñ ko tere, dañ naan ko nañ seet ñaar ñu maandu, ñu seet kéwal buñ ko doon màndaxe lu muy tollool ci jur gi nga xam ne moom lañu jëfandikoo. Ñaar ñooñu xool daal ne kéwal daal mën nañ ko tollaleeg bëy wala mën nañ ko tolleeg xar. Bu ko defee lañ ko tollaleel loola lay sarxe ngir Yàlla, loola lay sarxe ngir Yàlla. Mu mel ne da koy jàngee lam def, muy rëbbu lañ ko tere. Wa man qatalahu minkum mutaammidan fa jazaa'un mislu ma qatala min an-na'am yaxkumu bihi dawa adlin minkum hadiyan baligha al-kaaba. Muy loolu mu ne na def noonu kon, wala aw kafaaratun taamu miskin wala masakin, mooy benn na doon loolu, wala ñu xayma ba tey la tolloog la mu jam, ñu xayma njëgam loole ñu xayma ko ci dugub, ñu xayma ko ci dugub, mu sarxe lu toll noonu ci dugub, mu sarxe lu tolloog njëgam ci dugub, mooy aw kafaaratun taamu masakin aw adlu dalika siyaama, wala boog mu soppi ko ak koor, mu soppi ko koor. Dañ naan ni mu koy soppee koor nag mooy biñ ko xaymaa ci dugub, na muy toll ci dugub, genn wàllu saa gu nekk mu waral ko bis, genn wàllu saa gu nekk mu waral ko ab bis. Genn wàllu saa mooy ñaari nii rek, ñaari nii soriwut kilo, ñaari nii soriwut kilo, mën nañu wax kilo genn wàll liibar daal du ko sori, kilo genn wàll liibar. Kon mooy kilo genn wàll liibar bu ne mu war ko, mu waral ko ab bis. Mooy kon dugub ji ni mu waroon a toll day mel ne ko da ko doon natt par kilo genn wàll liibar, kilo genn wàll liibar bu ne mu waral ko ab bis. Kon ñetti anam yooyu daal, anam gu ci nekk mën na koo jubbantee li mu def. Mooy bu rëbbee rab wu ne ci jéeri, benn ñu seet ci jur gi lu mën a tollool mu sarxe loola, mooy mu rendi ko joxe ko ngir Yàlla, wala mu seet li mu war a tollool ci jur gi moom it mu xayma loola ci dugub sarxe ko, wala mu xayma loola ci dugub, dugub ja mu jàpp ne kilo genn wàll gune da koy wooral benn bis. Kon benn day joxe ci jur ak jur ci jur gi, wala mu joxe dugub sarxe, wala mu woor. Anam yi muy defe yooyu nag moo la ñuy leeral ci laay jooju. Kon laay ji foofu la jëm, day leeral ne kon dañuy tere kii aj mbaa muy umra, dañ koy tere mu rëbbu rab wu ne ci jéeri ji. Bu ko defee nag ñu wax ko lam ko war a lijjantee. Benn, mu jël lu tolloog rab woowee ci jur gi mu rendi ko joxe ko ngir Yàlla, sarxe ko ngir Yàlla, wala mu natt lu tolloog moom ci dugub ba tey sarxe ko, sarax ko ay ñu ko aajowoo, wala dugub lay tolloog moom ci dugub mu def kilo genn wàll bu ne mu waral ko ab bis. Nga xam ne kon koor lay def, woor lay def, fële sarxe dugub lay def, fële joxe ci jur gi lay def. Lu mu ci def rek baax na, lu mu ci def rek baax na. Noonu daal la ko mufassiroon yi di firee. Kii ma waxoon léegi ne mooy njiitul mufassirin, noonu la ko firee, muy at-Tabari, noonu la firee laay jooju.
Jazakallahu xayran. Kii de laaj ne dafa am koo xam ni dama ameel bor, lànk bañ ma koo fay. Nee na man it wala sax xëy na lànkul, waaye man maa ko rusa laaj. Nee na léeg-léeg nag ma jël ci alalam loo xam ni moom du ko yëg, te man nag ba ma koy jël dama ci fas yéene fayu bor bi ma ameel. Nee na may laaj ba xam luy àtteb lislaam, àtteb sharia ci loolu yi ma def.
Waaw, loolu nag du lu jaadu, du lu jaadu, du lu jaadu. Ku la ameel bor da nga koy fayu. Ku la ameel bor boo ko baalu da nga koy fayu. Boo ko baalu da nga koy fayu, da nga koy fayu. Loolu tam neexut a wax nga ne danga ko rus ba noppi di ko doxe ginnaaw. Ko rus wala ko doxe ginnaaw, ndax da nga koy doxe ginnaaw, doxe ginnaaw li ñuy wax doxe ginnaaw la. Kon nit du rus nit ba noppi di ko doxe ginnaaw. Ku ñu ameel bor sañ naa fayu, loolu dara new ci. Ku la ameel bor ku ne sañ nga ko fayu, da nga koy fayu, da nga koy fayu. Boo ko fayu woon mu lànk nag, xëy na ngay seet pexe yoo def. Mu mën a fay ba noppi lànk, ngay seet pexe yoo def. Waaye ginnaaw fayu woo ko nag, waroo ko bañ a fayu di def pexe, da nga ko war a fayu. Da nga koy fayu mu fay la, wala nangoo fay fay la. Bu nanguwut a fay nag, xëy na ngay xool ndax da nga def pexem déet, waaye waroo jóg rek defi pexe te fayu woo ko. Kersa amut foofu, kersa amut foofu. Nit ku la ameel bor sañ nga ko fayu, boo ko fayoo mu fay la, bu la fayut nag nga door a seet pexe mooy def ba mën a jot sa àq.
Kii moom day laaj li ñuy tuddee niqaab, maanaam jigéen ñi muur seen yaram ba muuraale seen xar kanam, léeg-léeg sax ñu muuraale seeni bët. Nee na muy laaj ba xam ndax loolu sunna la wala aada la.
Daanaka mënees na ko jàpp ñaar yépp, ndax lu ci ne dana soppi ko moroom ji. Sunna dana soppi ko aada, aada dana soppi ko sunna. Lu ci ne dana soppi ko moroom ji. Ndax sunna mooy lan? Sunna mooy lu yonent bi wax Wala mu def ko, wala mu yëg ko te waxu ca dara, mu yëg ko te waxu ca dara. Bu dee li ñuy wax niqaab nag, niqaab mooy jigéen ñi muuru ba muur sax seen xar kanam, muuraale sax seen loxo yi nga xam ne xëy na seeni bët rek lañ dul muur. Loolu lañu tuddee niqaab. Loolu mën nañ ko jàppe sunna ci ñetteel bii, mooy lu yonent bi yëg te terewu ko. Yonent bi yëg na ko te terewu ko. Fi mu ko doon teree rek mooy jigéen ji aj mbaa muy umra, jigéen jooju la ko doon tere. Te xam nga ne aj ak umra moom dañ ciy tere nit lu ko dagan. Góor ñi am nañ lu leen ci tere lu leen dagan, lu dagan ci ñoom. Yére yi ñuy sol ni sañuñ koo sol bu ñuy aj mbaa ñuy umra. Kon lu dagan ci lan nu tere. Booy aj maa ngay umra sañoo sol suñ mbubb yi nu ñaw nii duñ ko sañ a sol, suñ dàll yi di tëju nii duñ ko sañ a sol, ay mukke yi suñ maraakis yi duñ ko sañ a sol booy aj wala ngay umra. Kon loolu lu dagan la ci yow, dañ la koy tere nag booy aj ak booy umra. Noonu la ñuy teree jigéen tam mu muur xar kanamam bu dee aj mbaa muy umra. Kon mooy aj ga ak umra lañ ko ko tere, waaye bu dul aj ak umra tere wuñ ko ko. Kon ci anam googu sunna la, mooy lu yonente bi terewut la, lum yëg la te terewu ko. Duñ ne sunna la ne luy firi ne lum digle la. Digle gi moom xamuñ ne def na ko, xamuñ ne def na ko, xamuñ ne digle na ko, waaye xam nañ ne terewu ko. Te luñ terewut dañ ko tudde sunna ci anam googu, ci anam googu. Waaye duñu wax ne lum digle la, waaye nag dañ naan terewu ko, terewu ko. Kon ci anam googu mën nañ ko tudde sunna. Aada it manees naa wax ne ca cosaan aada la, ca cosaan aada la. Waaye lislaam it fu mu dem dafay fekki aada. Aada yi lam fa fekk te terewu ko day doon lu nangu ci biir lislaam. Waaye nangu ko ci biir lislaam nag bokkut ak digle ko ci biir lislaam, ñaar yooyu bokkuñ. Nangu ko ak digle ko bokkuñ. Kon manees naa wax ne luñ nangu la, waaye du luñ digle. Ndax luñ digle mooy moom la ñëpp war a def. Waaye luñ nangu la nag mooy ku ko def kenn du la wax dara. Waaye nag digle wuñ ko ne moom la ñëpp war a def. Ndax yonente bi moom bu dee borom xam-xam yi gën a bari moom liñ jàpp ci awray jigéen mooy xarkanam bi bokku ci, loxo yi itam bokku ci. Kon keneen ku muur leneen sañ na ko muur, nit sañ naa muur lu ko neex ci yaramam. Waaye nag duñu wax ne dañ ko ko digal. Liñ ko digal daal mooy lu dul xar kanam bi du ñaari loxo yi. Waaye bu muuree leneen nag sañ na ko, kenn terewu ko. Fi ñu ko ko tere daal mooy buy umra wala muy aj. Kooku yonte moom tere na jigéen muy muur xar kanamam bu dee day umra wala muy aj. Foog naa suñu Cheikh manes naa jàpp loolu ci li ñu tudde niqaab. Cosaan la, mën naa doon aada, waaye bii lislaam ñëwee te terewu ko, bu neexee ñu tudde ko sunna ci anam googu, li ñuy tudde taqriir, manes na ko tudde noonu. Waaye nag du firi sunna gi firi moom lu yonte bi digle, du doo duñ ko firee noonu, ndax xamuñ fu mu ko diglee, waaye nag terewu ko.
Jazakallahu xayran. Kii day laaj laaya ji sunu boroom wax ne innal muttaqiina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Nee na mu bëgg ñu firil ko laaya ji.
Foofu de Yàlla dafay wax mujjug ñi ko ñi ne ci digalam di defi ndigalam di moytuy tereem. Li wolof di wax ragal Yàlla, ñi ragal Yàlla, ñi ragal Yàlla. Xam naa wolof bu fexoon ba am beneen baat boo tudd mën naa gën boobu daal. Ragal Yàlla daal moom la ñuy wax, waaye mën naa am des na daal, ndax ragal rek ragal daal am na baat beneen daal bu ñu mën wax xëy na. Ndax liñ koy firee mooy kuy def li Yàlla lay digle di moytu li muy tere. Loolu mooy taqwa, mooy di def li Yàlla lay digle di moytu li muy tere. Cosaanu baat bi moytu lay firi, moytu, moytu, moytu Yàlla. Moytu Yàlla mooy moytu meram, Moytu mbugalam. Ni ñuy moytoo Yàlla nag mooy di def lim bëgg, di bàyyi lim bañ. Noonu lañ koy moytoo. Li muy wax ci Alxuraan, léeg-léeg mu ne na ngeen moytu Yàlla, léeg-léeg mu ne na ngeen moytu sawara. Moytu sawara itam mooy moytoo def lu fay yóbboo. Kon baat bi moytu la, xëy na sax koo xam moytu mën naa mu kii, waaye moytu googu ñi moytu Yàlla mooy kon ñiy def li Yàlla digle, di bàyyi li Yàlla tere, ñoo ñu lay wax seenu mujj bu ëllëgee. Mooy danañ am ay jannaat, mooy ay tool, ay jardin ak i dex, mooy rek lépp naataange la. Te it dañu am wàccuwaay itam fa Yàlla, dañu am wàccuwaay fa Yàlla. Kon day wane seenu mujj ñi nga xam ne dañoo def li ñuy tudde noonu ragal Yàlla, te mooy di def la muy digle, di moytu la muy tere. Ëllëg danañ nekk ci noflaay, nekk ci ay am ay dex, am ay jardin, te it am wàccuwaay itam fa Yàlla. Loolu lay wax ci mujjug suuratul Qamar.
Kii tamit day laaj laaya ji sunu boroom wax ne wa ida xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaama. Nee na muy laaj maanaam laaya ji lu mu doon.
Foofu itam daa dugg ci melo yi Yàlla di tudd, di ko lim, ñu bokk ci melo yi ñim wax ne ay jaamam lañ, ay jaamam lañ. Xëy na mooy jaamam yim nangul seenu njaam, ndax dëgg-dëgg ñëpp ak njaamam ay jaamam lañ moom, wala jaamam yi ko nangul, yi nangu seenu njaame. Mu tudde leen ibadur Rahmaan. Ibadur Rahmaan yooyu lay lim seeni melo. Foog naa bii mooy ñaareelu melo bi mu ci tudd. Wa ibadur Rahmaan alladina yamshuuna ala al ardi hawnan wa ida xaatabahum aljaahiluuna qaalu salaama. Kon day wax ne ñoom lim njëkk a tudd mooy bu ñuy dox dañuy ànd ak woyof woyof, duñ rëy rëylu, duñ tiitaru, waaye ak woyof lañuy doxe ci kaw suuf. Te ku xamul, ku xamadi, bu waxeek ñoom, bu waxeek ñoom mooy bu waxeek ñoom waxiin wu xamadi. Ku xamadi bu waxeek ñoom waxiinu xamadi, duñ ko topp ca loola, waaye ñoom waxiin wuy jur jàmm la ñuy wax, waxiin wuy jur jàmm la ñuy wax. Mën nañu wax baatu salaaman ci boppam sax ne ñun jàmm lañ bëgg, mën naa jublu loolu. Ku waxeek ñoom waxiin wu xamadi, ñoom dañ naan nun kat jàmm lañ bëgg. Benn ñu wax ko ci seen làmmiñ wala ñu wane ko ci seen jëf, mooy kon ñu wax waxiin wuy jur jàmm. Kon foofu li mu jublu foofu mooy nit ku baax ku ko songu ci wax ju dul noona it moom du ko ca topp, du ko wuyu, du ko fekki, du ko fekki. Ku ko songu ci wax waxiin wu yiwut du ko fekki ca loola, waaye moom day wax wax ju yiw, day wax wax ju yiw. Bu ko mënee jëllale sax bañ ko tontu, bu munta ñàkk tontu itam mu tontoo wax ju yiw ju jur jàmm, waaye du ko fekki moom ca lam koy woo, te mooy wax ju yiwadi ju mën a jur aw ay.
Kii moom day laaj ci wàllu miraas, day wax ne cërum ndey kan mooy tax mu wàññeeku, maanaam kan lay dajeel ci miraas ba tax ndey lim waroon a am ñu wàññeeku.
Loolu tam xëy na waxin la, waaye man na ko bañ a waxee noonu tam, ndax li mu war a am moom mooy liñ ko jox rek. Bi mu dajee kii li mu war a am mooy loolu ñu ko jox. Xëy na mënees naa wax ne rek nit bu fi bàyyee yaayam, léeg-léeg yaayam am cër bu toll nenn, léeg-léeg bu fi nekkandoo keneen am cër bu yées booba. Muy laaj keneen kii tax yaay ji am cër bu yées bopp, bu fi nekkutoon mu am bu ko ëpp. Mënees na ko waxee noonu, waaye duñ ko tudde wàññi, ndax bi ñu fi bokkee nekk moom li ñu ko jox rek mooy cëram, kon wàññi kuut. Waaye kon dañ naan koo xam ne bu fi nekkandoo ak yaay, yaay dana am cër bopp, bu fi nekkandoo wutoon ak moom dana am bu ko ëpp. Loolu dañ naan doom la, doomi ki fi jóge. Ki fi jóge bu fi bàyyee yaayam bàyyi fi doomam, maam bàyyi fi yaayam bàyyi fi sëtam, sët bu koy doon.
Kon ki fi jóge bàyyi fi yaayam, bàyyi fi doomam ju koy doon wala sëtam bu koy doon, kon yaayam cër bi muy am mooy gën a néew ba muy am bu fi bàyyiwutoon benn ci yi. Ba muy am boobaa mooy buñ xaajee alal ji juróom benn xaaj, benn ba la yaay ji di am. Bu fekkoon ne ñooñu nekkuñ fi nag, dañ koy xaaj ñetti xaaj rek mu am benn bi. Te luñ xaaj ñetti xaaj, benn xaaj ba moo ëpp luñ xaaj juróom benn xaaj benn xaaj bi. Kon bu fi nit jógee bàyyi fi yaayam, bàyyi fi doomam wala sëtam bu koy doon, kon yaayam day am cër bopp bu fi ñooñu nekkutoon ba muy am a koy ëpp. Naka noonu ay bokkam, bokk mooy ñu bokkal yaay wala baay. Nit ki itam jóge fi bàyyi fi yaayam, bàyyi fi ñu bokkal yaay wala baay, wala ñu bokkal yaay ak baay, te ñu ëpp kenn, ëpp na kenn. Boobaa ba tey yaay ji cër bi muy am mooy gën a yées bu fekkee ñooñu nekkuñ fi woon la muy am. Ba tey dañ koy xaaj juróom benn xaaj mu am benn bi. Bu fekkee nag nit jóge na fi bàyyi fi yaayam te bàyyiwu fi doomam ji, doomam bàyyiwu fi sëtam buy donn, bàyyiwu fi itam mag wala rakk, ay mag wala ay rakk, kon yaay moom dañuy xaaj alal ji ñetti xaaj mu jël benn bi. Dañuy xaaj alal ji ñetti xaaj mu jël benn bi. Bu fekkee yee nag kenn nag fi rek, doom mi ngi fi wala sët buy donn wala ay mag wala ay rakk, kon dañ koy xaaj juróom benn xaaj mu jël benn bi moom yaay. Foog naa laaj bi loolu ci war a jublu, sëñ Cheikh.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii tamit day laaj mu ne lu tax maam ju góor, muy maam ji jur ndey néew bi, maam jooju mu ne lu tax du doon?
Maam ju góor ci wàllu ndey.
Waaw.
Lu tax doon? Lu tax doon moom, lu tax du doon, man dama naan yàllaa ne du doon rek, yàllaa ne du doon. Boroom xam-xam yi ñuy wax ci yu mel nii firiwut ne loola tax doonut, waaye dañ ko tënk ñoom, dañ ko tënk rek, dañ koy tënk. Ñi yàlla wax ne duñ doon daal, bi ñu leen xoolee gis nañ ne nii dañ koy tënkee. Yàllaa ne du doon, yàllaa ne du doon rek. Doon moom kuy doon yàlla ne day doon, ku doonut yàlla ne du doon. Waaye lu tax amul lu taxaat leen lu dul loolu. Kuy doon yàlla ne day doon, ku dul doon yàlla ne du doon. Leen lu tax man xawma ko. Yi ci des yi ñuy wax nag ay tënk la, mooy ñi yàlla ne dañuy doon, bi ñu xoolee seen mbir dañ ko tënkee nii rek. Ñii ñu ne duñ doon, bi ñu xoolee seen mbir dañ ko tënkee nii. Mooy maam ju góor ci wàlluk ndey, bi ñu xoolee mbiram xool ko, dañoo gis melo yi mu am, ñu ne melo yii la am rek. Waaye firiwut ne loolaa ko tee doon. Li ko tee doon moom mooy li ko yàlla doon loolu rek moo ko tee doon. Waaye melo yi ñu ci gis rek dañ naan jëpp maam ju góor joo xam ne digganteem ak sëtam bi faatu jigéen dox na fi rek du doon, du doon. Jëpp maam ju góor joo xam ne digganteem ak sëtam bi faatu jigéen dox na fi du doon. Kon maam ju góor ju féete ci wàllu yaay rek du doon, ndax yaay dox na fi, lu néew néew yaay dox na fi, te yaay jigéen la. Moo tax kon maam ju góor ju féete ci wàllu yaay moom du doon. Waaye du ñu wax ne loolaa ko tee doon, li fi jigéen dox moo ko tee doon, du ñu wax loolu. Waaye loolu ab takk la rek. Waaye dañ naan yàllaa ko doon loo doonut, ndax doon moom loolu rek la, du leneen. Doon moom ku ko bëgg a firi mu simple, dañ naan ni yàlla wax ci alquran mooy alal ji yàllaa ko moom, alal ji yàllaa ko moom. Wa atuuhum min maalillahi alladi aataakum wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fii. Kon yàllaa moom alal ji, da koo teg ci sun loxo rek, da koo teg sun loxo ñu tëyal ko ko. Ku gëm ne kon yàllaa moom alal ji, diw mii fi nekk kon lii mu yoroon nii yàllaa ko moom, moo ko tegoon ci loxoom rek, dénk ko, moo ko ko dénkoon. Yàlla mi ko dénkoon nag moo wax ne ku ma dénk alal kat bu fi jógee la ma ko dénkoon léegi ñii laa koy dénk. Loolu kenn du ko laaj lu tax, ndax bi mu koy dénk ki mu ko dénkoon kenn laaju ko lu tax, da ko soob mu dénk yi alal Ju bari dénk kii lu néew, bañ a dénk kii dara xëy na. Kum dénk ku nekk tam da ko soob rek mu dénk ko, kenn du ko laaj lu tax mu dénk kii bañ a dénkee, wala mu dénk kii lu bari dénk kii lu néew. Ci coobareem jooju itam la waxaat ne kii ma dénkoon nag bu fi jógee léegi ñii laa ko dénk, mu jeex, kenn ne amu ci baat, ndax moo ko moom, moo ko moomu dénkaane woon ko mu njëkk. Ki mu ko dénkoon bu fi jógee mu ne bu fi jógee léegi ñii laa ko dénk, ba tey ci coobareem la rek, amut neen nuñ ko mën a firee nu dul coobareem rek, ndax loo foo dugg rek dana am yeneen lu la jaaxal loo xam ne doo ko mën a firi lu dul nga ne coobare Yàlla rek la, ndax moo moom alal ji moo koy dénk ku ko soob. Kenn nit la ko dénkoon ne kenn kii bu fi jógee nag léegi dénk naa ko ñii, kenn mënu ci dara lu dul nangul ko lam def rek ci lu moom, ndax moo ko moom. Kon li teemu donn mooy Yàlla moo ko doon lowul rek. Waaye bu ñu bëggee tënk yi ñuy xamee nag ne yi ñuy xamee maam ju dul donn mooy jëpp maam ju góor joo xam ne digganteem ak sëtam bi faatu jigéen dox na fi, maam jooju maam ju dul donn lay doon.
Kii moom day laaj lan mooy ki woor, maanaam àtteeb koo xam ni dafa woor di diglu ay musique ci bëccëgub weeru koor wi.
Mooy li ñu doon wax ci ginnaaw yépp rek, benn la rek, benn la rek, benn la rek. Mooy liñ bëgg ci koor, ku woor daal muy def lu koy yokk tuyaaba, muy def lu koy yokk tuyaaba. Def lu koy jural bàkkaar moom wala su ko waxaale, waaye def sax loo xam ne du ko jural bàkkaar waaye du ko jural tuyaaba sax waru ko def. Loo xam ne du ko jural bàkkaar waaye du ko jural tuyaaba sax da ko war a moytu. Kon daa war di fexe ba def lu koy jural tuyaaba. Foofu rek la yëf yi nekk dëgg-dëgg. Ki woor daa war a fexe bay def lu koy jural tuyaaba, di def lu ko dul jural dara sax da ko war a moytu, sàkkantuwaa nag lu koy mën a jural bàkkaar. Kon yi ñuy wax yëpp foofu lay dugg. Waaye nag yooyu yëpp du tax ñu ne koor gi moom yàqu na, du ñu wax ne yàqu na, waaye mën naa dem nag ba du ko jariñ dara, ba du ci jële njariñ. Te li ñu ko waxoon léegi rek mooy nit ki warta doyloo rek ne li ma def yàquwut, waaye li ma def jële naa ci njariñ moo ko war a tax di def. Li tax mu jële njariñ ci koor nag mooy lépp luñ ko tere woon ci lu dul koor mu gën koo bàyyi ci koor gi, lépp luñ ko daan digal ci lu dul koor mu koy gën a baril ci koor gi, fexe ba koor gi yépp mu ciy def lu muy jële tuyaaba, mooy lu muy yokkoo njariñ, waaye bañ a doon lu muy jële bàkkaar wala sax loolu lu ci jële dara.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna. Kii day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne dafa génn masiw ci bëccëgu weeru koor wi, waaye sabab bi tax mu génn nag bokkut ak sabab bi ñu xam mu baaxoo am ci diggante góor ak jigéen. Xëy na beneen sabab moo tax mu génn bokkut ak bi ñu xam ci diggante góor ak jigéen.
Bu boobaa du yàq dara, du yàq dara ci kooram. Mooy koor loolu du yàq koor, du yàq koor. Bu doon li ëpp doole masi sax mooy mani yu sax bu génnewul ci anam yi mu daan génne sax du yàq koor, sàkkantuma li ko gën a woyof. Kon lenn du ci yàq koor bu fekkee génnewul ci anam yiñ ko miine woon, du yàq koor. Kon mooy mën naa àggale kooram, dara nekku ci.
Kii tamit day laaj mu ne ndax dagan na ci jigéen ji boroom këram faatu mu dem di teñji ci kër baayam, bàyyi kër gi boroom këram nekkoon?
Waaw, jëmmi idda ci boppam rek, idda rek, idda ju mën doon, moo xam idda yi ku boroom këram faatu la wala idda yi ku ñu fase la, idda ci boppam rek jigéen ji fi mu doon sëyee la ko war a jàppe, fi mu doon sëyee, fi mu doon sëyee la war a jàppe idda. Bu dee ku sëyi woon la, kon fa mu doon sëyee fa la jàppe idda. Bu sëyi wutoon nag nekkoon ci kër waajuram, kon foofu la ko jàppe ndax fa la nekkoon. Fa mu doon sëyee rek, bu muy sëy fa mu nekkoon, buy jàpp idda itam fa la ko war a jàpp. Moo xam idda yi ku ñu fase la wala muy idda yi ku borom këram faatu. Kon idda daal jigéen ji fi mu doon sëyee fa la war a jàpp iddaam. Bu dee sëyi woon na kon fa ko borom këram dëkkaloon fa la jàpp idda. Bu dee ku sëyi wutoon nag desoon ci ay waajuram, kon foofu la nekkoon, foofu la koy jàppe. Waaye du jóge fa mu newoon di dem feneen ngir jàpp fi idda, waaye fa mu doon sëyee fa la jàpp idda.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna, kon laaj bi xam naa moom la ñuy mujje. Kii day laaj na ndax kuy sujjóot dagan na mu jàng aayaat yi nga xam ne nii day làmboo ak ñaan.
Waaw, ndax sujjóot bërëb bu ñaan la. Sujjóot bërëb bu ñaan la. Bërëb bu ñaan nag, te ñaan gu ne ci alxuraan moo manees naa wax ne moo ëpp yaakaar ñaan geneen. Kon ku dem bay ñaan te mën a jàng alxuraan li nga soxla ci ñaan ga ne ca loola mën nga koo def, moo xam da ngaa ne ci sujjóot, moo xam da ngaa ne ci feneen. Lu mel ne jàng leneen loo xam du ñaan, jàng alxuraan jeneen ju dul ñaan, loolu lañ dul def ci sujjóot. Ndax sujjóot am na lu ñu fay wax, rukkoo am na lu ñu fay wax lu dul jàng alxuraan, sujjóot am na lu ñu fay wax lu dul jàng alxuraan. Jàng alxuraan bu ñu taxawee lañ koy def. Waaye nag booy ñaan nag man ngaa ñaanee alxuraan, boobu ñaan gi moo la tax a jóg, nga jël alxuraan nag ñaane ko, loolu moom dara nekku ci. Boobaa kon jàng alxuraan ji taxulaa jóg, waaye ñaan gi moom nga fay def, te boo fay ñaan nag nga jàng alxuraan ñaane ko. Fekk nag nga wax li ñuy baaxoo wax ci sujjóot ba noppi, subhaana rabbiyal a'la, nga wax ko li nga ko war a wax ba noppi, subhaana rabbiyal a'la wa bihamdihi, nga wax ko li nga ko war a wax ba noppi nag door a ñaan. La ngay ñaan nag mën naa doon alxuraan, loolu dara newu ci. Liñ dul bëgg rek mooy nga jàng fa alxuraan rek rek rek, te alxuraan joo xam ne bàyyi woo ci xel sax ñaan gi, waaye jëmmi alxuraan ji moo la tax a jóg. Ndax alxuraan ci julli am na bérébam, yeneen tolluwaay itam lu ci ne am na luñ ca digle, lu ci ne ñu def ca lañ ca digle mooy la ci gën. Waaye nag ñaan barabu sujjóot barabu ñaan la, booy ñaan nag man ngaa jàng alxuraan joo xam ne ñaan la am la làmboo. Sëriñ Cheikh.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna ci tontu yu am solo yi te jotale. Xanaa dañ lay bàyyi rek nga indi kàddu gu mujj ci jotaay bi.
Waaw, moo xanaa nañ ko daan waxe ci lu mel nii rek, niñ ko ñaane woon ci njëlbeen gi rek, ñaan Yàlla defal nu jàppandal ba nu wax fi lu jub te am njariñ, defal nu jàppandal tam ba lu fi am njariñ nu mën koo jariñoo. Jariñoo ko nag mooy jëfe ko rek, jëfe ko. Koo xam ne am na laaj bu mu laaj moom wala keneen laaj ko, mu xamee ca lool wuute nag lu mu daan def, tam jàpp ne liñ ko wax noonu la, kon war naa tax mu soppi la mu daan def. Ndax loolu xam-xam di jariñ mooy am jeexit. Jeexit ji mooy mu man woon laa tax a def loo daawut def, wala man laa tax a bàyyi loo daan def. Boo demee ba xam ne lu wér la, boo daan def lu warta def ba xam ne du loo war a def nga bàyyi ko. Boo daawul def loo war a def ba xam ne loo war a def la nga di ko def. Loolu daal xëy na moom lay tëje, ñaan Yàlla mu dimbale nu ci loolu, li des ci koor gi itam mu dimbale nu ci, ak li weesu mu nangul nu ko, boole kook li ci des luñ ci def ci ay rëcc rëcc mu jéggal nu ko, yiw yim ci digg bépp itam mu boole nu ko defal. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna, kon ñi ngi lay sant bu baax ci turu daaira Muqaddamatul Xidma, ñaan sunu borom mu barkeel sa xam-xam te wéral say cër te yàggal la ci àddina bi lu yàgg, ndax njariñu lislaam la. Di sant bu baax ñi nga xam tam ñoo doon teewlu jataay bi fii ci jumaa ji ak ñi nekk ci bitti ñëpp. Di ñaan sunu borom mu defal ñu dégg ku topp lii mu fi wax ci ay njariñ, sunu borom defal ñu ay xol yoo xam ne dana ko mën a dégg ak ay cër yoo xam ne dana ko mën a jëfe, te lépp sunu borom nangu ko. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ba suba ak jàmm insha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam.